Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Ginnaaw bu nu sant Yàlla bu baax a baax, di ziara bu baax xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Comme niñ koy faral di amale rek ci fii ci daara yi kaamil maktabatu Cheikhul Khadim, tey ñu ñëw ci fukkeelu fan bi, tombeek le 28 février 2026. Ñu ñëw ci thème bu am solo mu nekk l'insertion des diplômés sur le marché du travail, défis et perspectives. Mu nekk am liggéey yu ñu jàng ba am seen lijaasa, jafe-jafe ak pexe. Ki ñu ko war a amal nag nekk professeur Yankhoba Badiane, koo xam ne kii barab bi miin na ko ci ay waxtaan yoo xam ne da koy ànd ak ñun saa bu ñu amalee waxtaan fii. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ci turu commission bi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi fii, di ko ñaanal suñu borom dafa la ko tawféex. Ki nga xam ne moom la war a àndal mu war koo modéré jotaay bi tamit nekk koo xam ne kii bokk ci comité pilotage bi, nekk oustaz Jibril Ndiaye, ku ne xam ne taxawaay moom tamit ci barab bi. Niñ koy faral di amal rek, sunu amalee waxtaan wi danañ ko dara jaale benn école wala benn daara. Daara yi ñu ko dara jaale ndax xam naa dañoo nekk ci yoon bi ñëw egsi guñ, xam naa danañu dab ci biir waxtaan wi. Di leen fàttali rek ne mën ngeen di bàyyi xel waxtaan wi ci réseaux sociaux yi ak feen koy mën a toppee. Xam naa kon pour njëkkanteeg waxtu wi rek dañu jox modérateur bi oustaz Jibril Ndiaye mu tàmbali liggéey bi. Kon oustaz, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Aoudu billahi min ashaitaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Usalli wa usallimu ala man bu'isa rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man sanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadi ila yawmi din. Waj'al kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu ci fii ci barab bi ak ci jumtukaay xarale yépp. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, da di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi ñu nekk, di shahru ramadan al mubarak, di weeru jaamu Yàlla ak xam-xam. Di fas yéene ànd ak yéen tey ci suñu fukkeelu jataay wala juróom-ñetteelu jataay enfin ci bi weeru koor wi commencé ak léegi, ci ay waxtaan yoo xam ni daara ji da koy amal, di ko ànd ak ay boroomi xam-xam yu fasantikoo ci bëccëgu weeru koor, di ko def ci njiital barab bi. Ñu koy nuyu bu baax te di ko ziyaar, Sëriñ Moustapha Diatara, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ak mboolem ñi mu ànd liggéey bi. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu daaray Kaamil Touba, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yi. Comme ni ngeen ko xamee, ay thèmes yu fasantikoo lay doon. Di commission bi dañuy tànn ay thèmes yoo xam ni danañ jàpp ni thèmes yi buñ ko dee traité ci bëccëgu weeru koor dana amal nit ñi njariñ, dana amal tamit ñi nga xam ne ñooy gëstukat, surtout ñi nga xam ne dañuy ñëw ci barab bi di fi gëstu ak di fi jàng ak di fi jàngale, ak ñi nga xamante ni si tamit ñoo nekk ci biir saaxa bi, ci biir dëkk bi. Suñu temu tey bi ñu war a waxtaane mooy idmaaju xamalatu saxaadaat fi suuqil amal, mooy ñi ñuy tuddee les diplômés arabes ak ñi tuddee les ñi nga xam ne ñoo am ay diplôme, naka la ñuy mën a def ba insérer leen ci li ñuy tuddee suuqul amal, mooy marché du travail bi, nan la ñuy mën a def bañ insérer leen ci. Ñu gis ni ñi nga xamante ni si ñoo diplômé ci wàllu arabe ci suñu saaxa bi, mooy ci Sénégal, dañoo gis ni dañoo yàgg am ay difficulté ci mën a adapté wu ak régime bi nga xamante ni si moo fi nekk ak système bi nga xamante ni si moo fi nekk fii ci Sénégal, ci ni nga xamante ni si noonu la ñu war a jàngee. Te ñu xam ni àdduna bi léegi li ñuy tuddee barrière de langue amatu fi, maanaam ki jànge xam-xam ci arabe ak ki ko jàng ci japonais wala ki ko jàng ci chinois ak ki ko jàng ci français, normalement ñoo war a yem. Am na xëy na matière yoo xam ne sax ay matières scientifiques yoo xamante ni si boo xoolee li ñuy tuddee xaqiiqa ilmiya bi du changer, maanaam barrière langue bi du ko changer. Kon ki jànge ci arabe wala ki jànge ci français wala ki jànge ci beneen langue bu mën a doon, bu ñëwee war nañoo mën a connecté wu ba nga xamante ni si kenn ku nekk ci ñoom dana mën a dugg ci biir marché bi, man cee joxe wala contribuer li nga xamante ni si mooy sa liggéey. Thème boobu nag, incha Allah, moom lañu war a ànd ak oustaz Yankhoba Badiane. Xam naa moom ghaniyun ani taarif la, Du yar ñuy guddal ci moom. Oustaz Yankhoba Badiane, yaakaar naa ñu baree bari miin nañ ko ci saaxa bi. Képp koo xam ne da ngay topp wàllu xam-xam wala wàllu conférence wala wàllu gëstu, rawatina ci biir fii ci Touba wala ci biir fi ñuy tuddee Al Azhar, xam nga ko wala miin nga ko. Mu nekk ab baaxis, ab gëstukat tamit, di nekk ab jàngalekat, di professeur, jiite université bi ca Dakar Fass Mbao, nekk koo xam ne tamit ku ràññiku la ci liggéey bi nga xamante ni si moom la sëñ Mamour di liggéey ak waa Azhar ak lépp loo xam ne ci waa saaxa bi la nekk ci fii ci Touba. Kon mu nekk koo xam ni baaxis bu mag la, di gëstukat, nekk koo xam ni tamit boo gisee ñu jox ko thème bi, xam nañ ni mën na ko, parce que loolu ñuy wax barrière de langue moom xaj na moom dina ko mën a développer. Dana xam na ni amut amut, ndax ñaari langue yépp mën na cee wax, mën na cee bind, muy arabe bi ak français bi. Kon yaakaar naa dana war a mën a wax ci thème bii, muy thème bu am solo nag. Mu fas yéene ànd ak ñun ci jataay bi tomb yii. Incha Allah dana def benn introduction bu ndaw. Introduction boobu dana ci leeral concept yi ak mustalahaat yi nga xamante ni si moo tax ñu tànn thème bii. Su paree, incha Allah, dina fexe ba diagnostiquer li nga xam ni moo am tey ci situation bi ñuy dund ci lu jëm ci maanaam li ñuy tuddee formation ak li ñuy tuddee emploi. Dana ci taxaw bu baax a baax. Dana taxaw tamit ci défi yi nga xamante ni si moo nekk ci suñu kanam ba tax loolu mën a gun cee am satisfaction bi nga xam ni moom lañ soxla. Su paree tamit dina defal ay recommandation yoo xam ni xaj na bu ko ndaw ñi déggee wala gëstukat yi, dana leen ubbil ay afaax yoo xam ni danañ ci mën a jaar pour gëstu ba mën a traverser défi yooyu nga xamante ni si moo am ci sunu kanam. Kon Sayyidil Muhaadir, ñu ngi lay dalal fii ci turu Maktaba Islamiya, di ñaan Yàlla suñu Borom leeral sa kàddu. Xam naa pour ñu bañ a jël waxtu wi, dañ lay far bàyyee kàddu gi rek. Fal tafaddal mashkura. Waxtu yi xam naa une heure trente rek wala une heure, une heure quelque, incha Allah. Ñoo ngi ci 10, xam naa en général une heure daal la daan doon, 1h10. Waaw, boo àggee ay 16h10 wala 16h20 baax na, incha Allah. Waaw, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci weer wu tedd wi, shahru Ramadan al mubarak, di leen ziyaara, di tàmbale nuyoo bi ak ziyaar bi ci kilifa ak barab bi, ki fi nekk jiite fi liggéey bi, di fi liggéeyal Cheikhul Xadim, Cheikh Moustapha Diatara, ak mbooleem njaboot gi ak kilifa yi ñi nekk ci barab bi di liggéey liggéey bu rafet bi. Di nuyu sunu mbokk yi ci saaxa bi, ci ëttu gëstu wut xam-xam ak tasaare ko, Cheikh Jibril ci ubbi bu rafet bi, sëñ Ousseynou Diatara ci taxawaay bu rafet bi, ak mbokk yépp ak hay wala taqam bi fi nekk di fi liggéey liggéey bu am solo boo xam ne moo taxoon barab bi jóg, muy daaray kaamil, muy bibliothèque bu am solo ci taxawaayam ci dëkk bi, ci réew mi, bal ci continent bi yépp wala ci àdduna bi yépp, ndax fu ne la ay gëstukat di jóge di ñëw di gëstu fii, di ballu xam-xam. Thème bi ñu war a waxtaane tey, thème d'actualité la, lu am solo la, lu ñëw ci contexte lam. Contexte am mooy ci jamonoom, jamono joo xam ni dafa dëppoo ak moom. Waxtaanee lu jëm ci insertion des diplômés. Mën nañu wax sax diplômés de façon générale rek, bañ koo tënk rek ci les diplômés en arabe, ndax daanaka comme ni ko Cheikh Jibril waxee léegi, barrières yi yu baree bari moom léegi sempi nañ ko ci diggante Ñi jàng arabe ak ñi jàng français. Évolution am na Sénégal ci wàllu njàngale, moo xam ci public bi la ak privé, ba tax barrière yu bari yu amoon bu njëkk, ba tax ñu daan xàjjale ñi jàng tubaab ak ñi jàng arabe, barrière yooyu léegi yu ci baree bari màbb na, yëkkati nañ ko. Ni ko Cheikh Jibril waxee itam, léegi barrière linguistique yooyu, kii français lay wax mënul am accès ci yenn yi xam-xam yi, kii arab lay wax mënul am accès ci yenn xam-xam yi ba mënu cee gëstu. Loolu itam mi ngi gën a néew ci sunu réew mi. Lu ëpp ci ñuy jàng arab léegi ay bilingue lañ wala ay polyglotte lañ, dañuy wax làkk yu bari. Ñi yëpp ñuy jëpp ñuy jàng français itam, gis ngeen ni ñu ci baree bari ci ñoom léegi ñu ngi gëstu di jiim xam arab, di ko jéem a liir ak di jéem a xam seen diine. Ba moo tax ñaari kuréel yi, benn bu ci nekk yaa ngi def effort ngir fekki sa moroom. Même bu ñu xoolee sax fi réew mi toll ci wàllu statistique, ci école yi jàngale arab, fi ñu toll nii, mën nga ni arab mooy deuxième langue en tout cas d'apprentissage bu Sénégal. Mënuma wax langue officielle parce que langue officielle bi français la, wolof itam mooy langue nationale bi ñëpp di wax. Waaye boo demee ci école ba, ñaareelu làkk wañ fay sàkkoo xam-xam arab la. Anglais moo noot ci àdduna bi, waaye taxul mu nekk deuxième langue d'apprentissage au Sénégal. Làkku xam-xam la, làkku ubbi la, ubbeeku la, làkku modernité la moom anglais. Lu ëpp ci àdduna bi itam moom la ñuy wax, mooy première langue internationale. Sunu kilifa yi yor wàllu éducation sax, fi mu toll nii ñu ngi koy dugal, dugal nañ ko ci système bi, dugal gu am solo gu raw nañ ko ci dugale woon bu njëkk. Nga xam ne yaa ngi ko tàmbale woon di jàng à partir du cycle moyen jëm secondaire jëm kaw. Léegi moom dañ ko wàcce ba ci suuf ngir am solo gu làkk woowu am solo, muy làkku anglais, di làkku gëstu, làkku modernité, làkku technologie, làkku science. Français moom, ku ne xam na li ñu boole ak moom, muy colonisation bi, muy nekk diggante bu yàgg. Suñu histoire dafa ànd ak làkku français depuis colonisateurs yi tege seen, français yi tege seen tànk ci réew mi ba léegi. Làkku français dafay am doole lool. Comme ñoom nag ñoo ñu notoon ci wàllu administration, samp fi seeni école, école moderne yi njëkk a samp, tàmbale ko Saint-Louis, muy law ba tasaaroo ci biir réew mi yépp, ñu ciy former élite yi ak mboolem génération intellectuelle yi jiitu woon. Looloo tax français moom am fi ay reen lool moom tam, ca du fi neex a jële, du neex a remplacer. Waaye suñu digganteeg arab, arab moo fi jiitu ci langue d'apprentissage, moo fi jiitu. Ndax boo xoolee fi diine jaar, fu mu jaar rek ba yegg ci Sénégal, dafa ànd ak làkku arab. Ndax alquran a tax, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ci arab ak siiraam ak la ci aju yépp ci arab lañ ko bind, la ci ëpp solo wala bokk la ci référence. Looloo tax lislaam ji moo ñu indil làkku arab, moo fi jiitu fuuf nag ay siècle siècle yu dul jeex laata làkku français di ñëw. Kon moom lañ njëkk a am, waaye doole moo not, moo ko not ba tax léegi mu mujj devenir deuxième langue. Gënoon na sori sax nag, gënoon nañ ko tahmish, gënoon nañ ko ñàkk a jox yitte, gënoon nañ ko soril, gënoon nañ ko xeex, gënoon nañu xeex ñi jàng arab ak ñi ko dégg ak di ko bind. Waaye léegi moom effort yu bari yu ay génération génération def nag, ku ñëw rek boo demee ba sa jamono weesu, ñeneen ñëw continuer xeex boobu, moo tax làkku arab toll fii mu toll léegi. Ñu tàmbalee ci di ko reconnaître, di ko dugal ci système bi, di ba mujj ñu yegg ci di tabax ay école franco-arabe publique ak di recruter ay enseignants. Bay fi mu toll nii, xam ngeen ni fi mu mujjee mooy reconnaître le baccalauréat arabe en 2013. Baccalauréat boobu itam indi ay possibilités yu bare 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 ci wàllu formation ak wàllu insertion, ubbi itam ay filières yoo xam ni mësul woon am, arabisants yi man di ci dugg ginnaaw bi ñu reconnaître officiellement le baccalauréat arabe. Kon waxtaanee waxtaan wi ñuy waxtaan ni insertion bi moo tax yaatal ko moo gën, yaatal ko rek les diplômés, insertion des diplômés dans le marché de l'emploi, idmaj xamalat shahadat fi suuqil amal.
Su boobaa nag lañ ci war a waxtaanee dëgg-dëgg mooy défi yi ak perspective yi. Défi yi mooy taxaddiyaat yi, li nga xam ne dafa taxaw di ñu dëkk, maanaam li ñu bëgg mu am, li taxaw jàmmaarloo ak ñun di ñu dëkk ngir loolu du am. Loolu war nañ ci teg sunu baaraam ndax ñu xam ko bu baax ba mën a jëflante ak moom. Thème bi itam, li tax ma ni thème bu ñëw ci jamonoom la, mooy xam ngeen ni sunu réew yi dañuy jànkuwanteel ak pauvreté gu jéggi dayoo, mooy ñàkk ak ndóol. Réew yi Afrique yu ci bari sax noonu la mel, waaye rawatina réew yi ñu nekk ci sowu jant. Sénégal yi itam, pauvreté boobu feeñ ci wàll yu bari, rawatina surtout sur le plan social ak économique. Ku ne xam na ni emploi, li ñuy tuddee am xëy, taxu ko am solo lool ci Sénégal. Boo xoolee sax population bi nga xam ne moom lañ ko jàppee comme la population active. La population active mooy ñi nga xam ni am nañ 50 at jëm kaw, ba noppi mën a liggéey, woppuñu, dara jotu leen, ñu yemb ngir liggéey, mooy am disponibilité pour liggéey. Boo xoolee ñëpp, ña cay liggéey ak ña cay liggéeyul, mi ngi ci diggante 50 ba 60%. C'est-à-dire daanaka kon moitié bu ñi dëkk ci Sénégal bokkuñ ci population active boobu, mooy ñiy consommer ca duñu produire. Loolu nag réew mu am day tax économie ba dafay nasax, du am doole lool. Nga ñëw ci jeunesse bi itam, ñàkkum xëy mi bari fi lool sax. Boo jëlee rek liñ mën a natt, nga xam ni mën nañoo jàpp ni mooy ñi ñu xam ni ñi ngi xëy, ndax ñàkk xëy dafa bari anam. Ndax ki ñuy tuddee chômeur mooy ki xëyul, ki amul am xëy, mooy koo xam ni ñett yi dafa daje ci moom. Mooy d'abord amul am xëy, deful dara. Beneen bi ci des mooy pare na pour def dara, disponible na pour def dara. Ku ko ni woon am xëy ngi nii tey, dana mën a xëy, dara gàllankooru ko. Loolu mooy ñaareelu charte bi. Ñetteelu charte bi mooy mi ngi koy chercher, mi ngi koy seet, di ko gëstu, di ko xañtu, di ko wut activement nag. Loolu faaw ñu di ko ci boole. Nekkul ki nga xam ne rek léeg-léeg mu dégg ni mën naa am xëy barab sàngam, mu dem fa, su amee baax na, su amul baax na, ñëwaat toog. Ki koy seet te sonn ci lool, fu mu toll di kër këri ngir am ko, kooku mooy kiy chercher emploi activement. Kooku la ñuy door a considérer ni kooku mooy chômeur. Xataa ki jàng sax ba am ay diplôme am ba noppi wutul am xëy, dem toog këram di xëy di gont, di naan ataaya, di nelaw, di yeew, kooku sax kenn du ko tuddee ab chômeur ndax wutul emploi. Da ngay am une formation qualifiante, da ngay disponible, nga xam ni tey jii ku la joxoon am xëy, donte 15 fan la ci kanam, da nga mën a xëy dem liggéeyi. Beneen bi ci des itam, da nga koy gëstu, sonn ci pour nga am ko, ñu door laa jàppee ab chômeur. Moo tax bu ñuy xool niveau bi chômage bi fan la toll ci réew mi, da nga naan xayma yi ñuy jox sax daanaka dabul ñàkkum xëy gi fi mu toll ci biir réew mi. Waaye xam nañ ni daal la population active mi ngi entre diggante 50 ba 60%. Ndaw ñi gën cee bari lool ndax ñoo gën a bari ci société bi. Boo ñu ko xaajoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj yi yépp ay ndaw lañ. Ci ñoom ñàkkum xëy mi fi la ëppee. Loolu moo tax nag situation boobu ñuy dund, kilifa yu bari dañuy jàpp ni Afrique li tax mu sous-développé, li tax ñàkk gi bari fi, am na ci ñoom ñoo xam dañ naan cause bi mi ngi jóge ci wàllu explosion démographique bi, maanaam croissance démographique bu exponentielle, buy màgg màgg gu gaaw, gu jéggi dayo. Nit ñi ni ñuy yokkoo, njur mi ni mu baree, population bi ni muy màggee, nga xam ne daanaka bombe bu tàkk la, explosion la. Loolu la ñu jàpp ni mooy moom la koom-koomu réew mi wala réewi Afrique yi àttanul. Looloo tax ñàkk gi bari. Am na benn njiitu réew ci tugal daf ni woon Afrique mënul développer, continent boo xam ni jenn jigéen ju ne mën naa am ba juróom-ñaari doom, boobu continent mënul développer. Te buñ ko xoolee ci ñoom, xam ngeen ni ka fa ëpp lu muy am doom ci jigéen, ñetti doom lay am.
Waaye nee na Afrique continent la boo xam ne benn jigéen ju ne mën naa am juróom-ñaari doom. Ko boobu réew mënul développé, c'est-à-dire boobu continent mënul développé, woowu xeet mënuñu développé, mënuñu génn ci ñàkk. Kooku foofu rek la ko xool, jeex na. Am na nag ñu ko xool feneen, ñi ko xool feneen te man ñooñu laa gën a àndal, mooy ñi jàpp ni ñun li ñu teg ñàkk gi ak ñàkk a développé gi mooy li ñu tuddee mal gouvernance, c'est-à-dire li ñu Yàlla jox ci ay mawaarid ak sarawaat, dañ ko jëfandikoowul jëfandikoo bu maandu, bu baax, bu équitable. Dañuy yàq gi dafa bari, pasar pasare gi bari, càcc gi bari. Loolu moo tax koom-koom bi ñu Yàlla jox, ndax koom-koom bi du jeex ci Afrique. Afrique ci dëkk yi, ci continent, ci dënd yi gën a riche la ci xéewal yu Yàlla def ci biir suuf si ak def ci ba ci jant bi sax, ci xéewal yu bari yi ci la bokk, mbay mi lépp ci la bokk, jeunesse bi moo ci jiitu, muy sarawaat bachariya yi, ressources humaines. Loolu bu ko Afrique jariñoo woon ni mu ko war a jariñoo, mooy raw ci continent yi. Kon mooy jiitu ci wàllu développement, kon ñooy jiitu sax Asie gi nga xam ni Chine ma nga fa ak réew yu mel ni moom. Waxuma la ak nag ay Europe ak fu mel ni Amérique. Xam ngeen Européens yi fi ñu toll nii sax, main d'œuvre africaine bi dañ ko yittewoo lool. Dañuy def ay politique nii ci kaw rek di camoufler, wane ni mel ni bëgguñu émigration bi, waaye ñoom ñoo ko gën a bëgg, ñoo ko gën a soxla fi ñu toll nii, ndax dañoo jànkuwanteeg phénomène vieillissement de la population, mooy seen population yi dañuy gën a màgget, ndax xeet woo xam ne du ñu am doom, la ñuy am doom bariwut, kon ndaw ña mënuñu faa bari par rapport ak Afrique gi ma ni moom. Boo xaajoon population bi ñeenti xaaj, ñetti xaaj yëpp ay ndaw lañ, daanaka amuñu 35 ans. Kon foofu la ko Afrique rombe, ëpp ko doole fuuf. Te ñoom bi ñu tollee ci vieillissement de la population, dañoo amaat yeneen phénomène yu yàqaat seen population. Ña fa dis ndaw ak néew sax, lu jëm ci wàllu toxicomanie, wàllu drogue, yàqute gi, yàqute jikko yi ak phénomène yu bees yi xew yi ngeen di dégg nii ak nguur jigéen ak yeneen ak yeneen, foofa la ëppee. Ba tax na seeni xale doonatuñ ay góor, daanaka amatuñ kàttan, mënatuñoo, ndax drogue bu bari ak musique ak taxawaalu ak sàngara. Loolu tax na mënatuñoo produire ni ñu war a produire, amatuñ wér gi leen mën di may ñu taxawu seen économie boobu nga xam ne économie bu kawe la nag, ndax dañ ko taxawal ci ab industrie, une politique d'industrialisation. Industrie yi bari fa, usines yi bari fa, liggéeyukaay yi bari, mbay mi itam développé fa, waaye amuñu ay loxo yu ko def. Looloo tax dañuy soxla Africains yi di ñëw pour ñoom seen économie di mën di dund. Seen retraité sax dañuy soxla Africains yi di ñëw di liggéey, ñuy cotiser ndax ñoom ñuy mën a fayu seen pension de retraite. Kon fi mu ne Europe da koy nëbb ci yu bari, waaye ci Afrique lay sukkandiku, ci raw ndawi Afrique lay sukkandiku ngir mën a dem. Ci Africains yi bu ñu ñëwee itam, ay di amila raxisa la, mooy ñoom duñ fayeeku lu bari, duñ laaj ay droit yu bari. Buñ fa nekkee ay doxandéem lañ fa, dañ leen di exploiter. Koo ci war a fay ñett, boo ko fayee benn mu liggéey, mu sumee ku liggéey, nay am lu mu yónnee dëkk ba rek, waa kër ga di añ ak reer ak lu mu faje ay soxlaam. Foo jëlee benn Africain wala benn Européen bu exilé wu dem ci yenn dëkki Europe yi, boo fa jëlee benn, mën nga caa fay daanaka ci payooram, mën nga caa fay ñetti Africain. Loolu nag moo tax ñu ni kon Afrique dafa mal gouverné, mal exploité, mal employé ses ressources. Looloo tax continent bi ca dëgg-dëgg mënul avancer. Ndaw ñi nekk Touba ak dëkk yi, bu tàkkusaan jotee nga gis ñu nekk ci charrette yi, du ñu am lu ñuy def. Léeg-léeg ay course charrette la ñuy def. Booy diggante Touba ak Mbacké, ñi ngi foofu bari bay bëggee te ñii di football ñu def, amuñu dara lu ñu def, du mbay, du dara, benn activité bu am solo. Boo xëyee ci charrette yi ba am ci loo añee wala loo joxe dépense, bu ngoon jotee nga dem foy naan café ni dëkk bi neex na. Loolu nag war nañ ko romb. Moo tax toujours ba léegi damay dellusiwaat ci li ma jàpp ni man mooy cause pauvreté ak sous-développement bi ñu nekkee nii. Beneen bi ci des tam mooy lu jëm ci wàllu fawda. Man fawda laa koy tuddee, mooy anarchie bu tasaaroo. Mooy société bi ni ñu ko war a nase, dañ ko Dañ ko moy ci anam yu baree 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 bare bare. Mi ngi war a tàmbali dëgg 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 ci fexe construire ab système éducatif bu solide, bu baax, bu am ay objectifs yu leer, ñu xam lan lañ jublu ak lan lañ bëgg a former. Waaye fi ñu toll nii, xale day dem ba juddu, baay bi mooy décider lan la bëgg ci doomam. Réew mi moom amu ci benn décision, amu ci dara lu muy bëgg ak lu muy bañ. Pourtant boo demee Europe, boo juree sa doom, dañuy enregistrer waxtu wi mu judd. Bu amee âge bu war a tax mu dem école jàngi te yóbboo ko école, bis dana ñëw ñu sone sa bunt ni la: ana xale bu juddoo woon hôpital bi sàngam, tudd nàngam? Amul fenn fu ñu ko déclaré ni dafa faatu ci daa war a jàngi ndax jàngi jot na. Il faut nga yóbbu ko. Boo ko yóbbuwut, yow papa ji, da nga dem tëdd ci kaso ba. Bu dee fii nag, bu doom ji mën naa judd, baay bi mooy xool ndax day jàngi wala du jàngi. Da koy yóbbu ca tool ba muy ànd ak moom, da koy yóbbu ca mbaar ma muy jàngi menuisier métallique, wala da koy yóbbu mu dawal charrette. Moo xam, baay bi mooy décider. Réew mi amul benn yoonam nekkul ci xale bi juddu ca dib sénégalais, war a dundandoo nit ñi, ñu war koo former ba mu tax mu mën a am jikko ak mën-mën ak kàttan ak taxawaay bu mën a tax mu doon dara ci pénc mi. Réew mi, pénc moomu amu ci baatam, amul son mot à dire ci xale boobu. Loolu anarchie la. War nañ ci waxtaan, xool xam yan àq la réew mi am ci bépp xale bu judd. Yépp, bépp njàng baax na, nañ jàng alxuraan, nañ jàng tubaab, nañ jàng leneen ak leneen. Bu ñu jàng tubaab, nañ ci boole, ginnaaw ay jullit lañ, jàng li munta ñàkk ci sunu diine, loolu baax na lool. Nañu jàng itam métier, ci métier yi nañ ko teel a dugal ci njàng mi, bay teel a gàttandu gone yi, di leen orienté ci lu mën a tax ñu tekki bu ëllëgee. Tekki ci beneen baat, ci weneen déggin, entre guillemets, mooy mën a amal seen bopp njariñ, amal société bi njariñ. Loolu réew mi war nañ cee gën a xalaat. Liberté yi ñu jox parents yi itam ci gone yi, ñu jëm ko limité nag, xam ni jur sa doom taxut nga sañ ci moom lépp. Ndax léeg-léeg nga gis ku màgg xam ni dëgg dëgg moom waajuram moo ko lor, ndax moom am xam na ni am na xel, xam na ni kiy jànge woon ba amee lijaasa, am qualification professionnelle, mën a doon li mu doon, moo xam ab médecin la, moo xam lu mu mën a doon, moom xam na ni kii ëpp ko xel. Waaye xaj na kee dafa am wërsëgu amoon wayjur wu ko teel a préparé, teg ko ci aw yoon ba mu yegg fii mu yegg tey. Moom nag mu amoon wayjur woo xam ni xalaatul ci mu woon ci moom lu dul na xale bi di dem di ko indil 200 par bis, wala 1500 francs bu mottalee dépense am, wala bu yëkkati aw sàkket mu jàppale ko. Su ko defee mu ni sama doom moo may aw ci tool bi wala moo may aw nàngam. Comme xale bi day mel ni yet wu ñuy sukkootoo rek, mag bi bu demee ba màggat day sukkootu ci xale bi rek ngir di dox, waaye préparer lu ko moom ci boppam avenir am. Boobu xale nag moom tam, waxuma sax bala moo yegg ci âge bi baayam am bay sukkootu, moom dana sukkootu, ndax du am ku ko féete fa mu féete woon waajuram. Loolu nag moom laa tudde man fawda. Kon suu idaaratil mawarid al bashariya ak suu istiglaal hadihi al mawarid al bashariya wa al mawarid al tabiiya ci Afrique, mal gouvernance, mal exploitation, mal, en tout cas gouvernance de façon générale moo ñu jàpp, ak anarchie bu tasaaroo ci société bi, ci ni ñu tëggee société bi, ni ñuy doxale ci wàll yëpp, sur le plan social, sur le plan économique, ak na mu demee. Même ba ci kër yi sax, suñ famille ni mu bindoo, nga xam ni daanaka seetaanante bi dafa bari lool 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 lool. Tax na nit léeg-léeg mu yanu fi lu mu àttanut, du ab tànkam, du jéegoom du gaaw ba mu yegg fa mu waroon a mën a yegg. Yu ci bari daal war nañ ko xoolaat. Loolu laay tuddee anarchie. Loolu dong ñu jàpp, du bari gi, ndax bari gi force la. Philosophie wute nañ ci ba tàyyi, ñi jaar nañ fii, ñi jaar fii. Ñenn ñi jàpp nañ ni jur mu bari mi day gàllankoor askan wi, parce que des na tuuti danañ mat 7 milliards ci kaw suuf, ca boobaa ressources yi nekk ci suuf, li fa Yàlla waajal ci ay xéewal, dootuñu àttan, dootuñu mën a ju dund la. Ñooñu dañoo gëmut Yàlla. Waaye am na ñu ni luñ gën a yokku, xéewal yi di gën a bari, ndax ñi bari sax dañuy mujj nekk force bi produire. Ku wee di laajal Chine, Chine ñoo ëpp ci àdduna bi, te gis ngeen fi mu toll. Kon loolu lu jara teg loxo la ci tàmbali bi. Waaye nag, ni ko Cheikh Jibril waxee, lan moo tax dafa am tomb yu bari yu ma tëb dem ci l'essentiel, parce que bi may toog daf ni ma waxtu la ñu am, ma bëgg a dem ci li ëpp solo rek ci yenn tomb yi ma dugal ko ci biir dëxëñ ko. Lan moo tax, ni ko Cheikh Jibril waxee, situation bu mel nii am te ñun ñu di ko waxtaanee tey, Est-ce que dañoo ñëw ngir waxtaanee économie? Est-ce que dañoo ñëw ngir waxtaanee chômage bi? Déedéet, loolu rek taxu ñoo jóg. Dañoo jóg ngir dëgg la, loolu la ñuy waxtaane, waaye jaare ko ci buntub école. École muy jàng. Gis ngeen lii ma tudd fii yépp, fenn dong lañ yaakaar ni solution mën na faa jóge, mooy ci école yi, ci njàng mi. Lépp lu la loo bëgg ci askan ca mënoo ko caa def, ndax du ay conférence moo koy maye. Éducation des masses yombul. Fan nga mën a jaar? Demal ci école yi, fexeel tëgg système éducatif boo xam ni li nga bëgg lépp dana ci nekk. Ba pare daat ni du ma ko yàkkamte nag, ay génération yi ñëw ci kanam fii ak nangami at laa bëgg jikko yi ma bëgg sénégalais yi yor ko, citoyens yi yor ko, feeñ ci ñoom. Kon day am génération yi gën a jege moom daanaka ak yi weesu da nga leen di sacrifier, mënatoo leen a jot, da ngay cibler ñeneen. Loolu moo tax ab système éducatif baax lool. Sénégal nag ñi ngi jàng, wax dëgg Yàlla ñi ngi jàng. Réew maa ngi góorgóorlu ci di tabax ay école, di ko financer, di fay ay jàngalekat, di leen jox liñ soxla lépp. Da ngeen sax crise bi am nii lépp, daanaka li ko waral rek mooy budget bu jéggi dayoo bu kawee bi nga xam ni état bi mi ngi koy def ci njàng mi ci niveau yépp nag, ba dem ba daanaka léegi xawatu koo attan, ndax déséquilibre dafay am. Kon bu ñu demee ci ñiy recensé di xayma ak di joxe statistique, ANSD par exemple, dañuy wax ni lu tolloog 4 541 600 apprenants ñi ngi ci daara yi ci niveau yépp nag, minal qaa ilal qimma, de la base au sommet, fii préscolaire ba ma nga yegg université, doctorat ak la ci aju, lu tolloog 4 541 600. Et moo ne li sëñ Jibril doon wax ci njàngum arab mi, 890 541 apprenants ñoo jàng arab ak alxuraan, di représenté lu war a tolloog 21,2 %. Nga jël ñi nekk préscolaire, 307 254, ñi nekk primaire, 1 955 671, ñi nekk cycle moyen, 767 940, ñi nekk cycle secondaire, 387 839. Boo demee ci université yi nag, ñu ngi ci 232 354 étudiants ñoo nekk ci université yi. Université Cheikh Anta Diop donc mi ngi am lu war a jege, lu war a toll, dépassé na ko tuuti, 100 000 étudiants, 100 000 étudiants ci université boo xam ne dañoo jàppoon ni capacité maximale am ci ay jamono 50 000 étudiants la woon. Gis ngeen kon, parce que école yi mi ngi fépp léegi ci Sénégal, ñi ngi gën di construire ay école. C'est vrai, njàngale ab système la boo xam ne dafa yor forme pyramide: suuf gi day yaatu, kaw gi day gën a sew. Loo gën a yéeg, effectif yi di wàññeeku, ñiy bàyyi ci diggante bi di wàññeeku, ñi fi am ay lijaasa yu féete suuf ca dem defi leneen di gën di yokku. Su ko defee ngay gën di yéeg, muy gën a lim yi di gën a wàññeeku. Waaye xam leen ni boo jëlee 4 541 600 apprenants, nga am yegg ba ci kaw ci université bi, ñu ne la yaa ngi ci 232 354, xam nga ni wax dëgg Yàlla da nga def effort pour mën a attan li nga sóob, li nga sóombi ngir nga mën koo naan. Kon réew maa ngi góorgóorlu ci wàllu njàng, waaye diagnostic bi ñuy def nag mooy njàng mi dëgg-dëgg, ndax mi ngi joxe liñ ci bëgg? Déedéet, joxewut liñ bëgg, ndax dañoo seetlu ni am na ay filières yoo xam ni dafa jëm ci wàllu lettres ak sciences humaines. Ñooñu yooyu ñooy jël pourcentage bi gën a mag, ñoo jël effectif yi gën a mag. Sénégalais yi daanaka wàllu njàngum tari ak làkk ak yu mel noonu moom lañ gën a yàpp, moom lañ gën a bëgg. Njàngum technique, science, Daanaka ak technologie ak yooyu dañ koy moytu, neexu leen. Du dara nag lu dul politique la rek. Bu fekkoonte ni ñiy jàng, xale yi bëggloo nañ leen ko, tàggat leen ci, danañ ko bëgg. Ndax léeg-léeg sax am na yenn domaine yoo xam ni science gënta jafe dëgg-dëgg littérature. Ndax am na effort yu xale yi di def suñu dëkk bi rek, macha Allah, ak ñi jàng arab. Da nga ci gis koo xam ni ab abqari lay doon, mën a woy lool. Ba boo xoolee sax dëgg-dëgg maykat waykat yu njëkk yi xaj na dañ koo jiitu rek ak gën koo rëy aw tur, waaye dàq ñu ko woy ci wàll yëpp, ci wàllu bind itam, moo xam nasra la, nazm, leneen ak leneen, da ngeen di gis ñu kawe ci lool, seen xel yi rëy lool, macha Allah, di def ay kawteef, bind mbind yu am solo. Gis nga ñooñu teel a mokkal alxuraan, loo leen wax léegi buñ ko takkee jeex na, duñ ko fàtte. Dañuy aay sax ci xayma, aay lool ci miraas, nga xam ni miraas mathématique la daanaka, aay ci yeneen domaine yépp. Mu leer na ne ñii bu ñu leen tàggatoon ci ulum yu mën a doon nag, da nga gis ni riyadiyaat ak yeneen ulumul kawn, da nga gis ni ñii ay jàmbaar lañ fay doon, ni ñu doon ay jàmbaar ci wàllu littérature yi. Waaye loolu politique moo koy def, mooy définir ay pourcentage: ñii la ñu bëgg ñu doon ay poète, poésie baax na lool, ñii la ñu bëgg ñu doon ay littéraire, ñii lañ bëgg ñu mokkal alxuraan, am xam-xamu diine, ñii lañ bëgg ñu jàng médecine, ndax dañ koo soxla ci population bi. Lu mu gën a yokk, ñu gën a soxla nombre médecin yi. Suñu hôpitaux yaa ngi nii, pour nga am médecin bu qualifié lool, dëgg la, ñu ngi jàng, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, waaye xam ngeen ni léeg-léeg nga war a faju, ñu naan la docteur bi Dakar lay jógee, wala Saint-Louis lay jógee, wala Tamba lay jógee, bi sàngam lay ñëw. Bu ñëwee fekk biroom fees dell, nit ñi di ko xaar. Ci am na ñoo xam ni maladie du xaar kenn, ndax jamono bi ngay xaar sa docteur, sa maladie mi ngi avancé yow. Ci kenn la kuy wër, kuy def hôpital bi, hôpital bële, hôpital bële. Kon yooyu yëpp dafa war a àndoon politique boo xam ni siyaasa xakima lay doon. Ñuy xool école yi, système bi, ñi ñuy wël, kenn ku nekk fan nañ lay orienté pour nga jàng jëm foofu. Waaye sur le plan économique yi itam, pour ñu taxawal économie bu dëgër, il faut ñu wëlbate suñu système éducatif, méngale ko ak suñuy objectif politique ci wàllu politique ak économique. C'est-à-dire boo demee ci wàllu li ñuy tuddee qitaatul intaaj al iqtisaadi, muy domaine yi nga xam ni ay secteur lañ koy tudde, mooy secteur d'activité économique. Dañ koy xaaj ñetti xaaj, mooy yi ci gën a siiw. Am na sax ñeenteelu xaaj léegi. Ñetti xaaj yi, bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee secteur primaire, beneen bi mooy secteur secondaire, ñetteel bi mooy secteur tertiaire. Yi mooy yi ci ëpp doole. Quaternaire am na, muy ñeenteel bi. Waaye secteur primaire daf naan la dafay jëm ci lépp loo xam ni day wàllu mbay la, wàllu sàmm la, wàllu exploiter ay ressources minières la ak yu mel noonu. Loolu ak la ca aju ci ay métiers ci chaîne de production yi. Nga ni danga war ni war na ma anticiper, jàngal ab lim bu toll nangam ci réew mi ci ñu spécialisé wu ci métiers yi ak chaîne de valeur métiers yi nekk ci secteur boobu. Loolu mu nekk objectif bu leer. Lu tax da ngay njëkkante ak jamono. Sénégal pétrole feeñ na fi, gaz feeñ na fi, phosphate bi ak yeneen ak yeneen. Moo ne bu ñu njëkkante wut ak xéewal googu Yàlla indi, des na tuuti ci kanam dañuy jëli ay étranger pour ñuy liggéey ci domaine yooyu, ndax ñoom tàggatu nañ ci ba pare, spécialisé wu nañ ci ba pare. Da nga dem Maroc, boo moytul jëli ay Marocain, parce que ñoom wàllu phosphate ak yooyu, macha Allah, tubaarkàlla. Gis ngeen tubaab bi ni ñuy ñëwee di ñu exploiter suñu pétrole bi. Kon jaadu nañu ni ah, léegi kat waratuñoo bàyyi école bi rek di jàng njàngum français rek, di bind français ak làkk français ak doon ay journaliste ak ay avocat ak ay nangam. War nañoo fexe nu ñu fexee xale yi ñu teel leen a jàngal les métiers du pétrole ak gaz ak yenn yi nga xam ne ay sarwaat maadaniya la ci Yàlla jox ñu ko, ubbi ko ci biir réew mi fi mu toll nii. Tàggatu ci jamono ji laata xéewal yooyu di dal suñu kaw. Beneen bi, secteur bi lu jëm ci secteur, par exemple deuxième secteur bi muy secondaire, wàllu transformation. Transformation, li ngay am suñu borom di la ko may, li jóge ci mbay mi, li jóge ci napp gi, li jóge ci càmm gi, ba ci der yi sax ci la bokk ak leneen ak leneen, lépp waruñu rek di ko bàyyi muy dem bitim réew, ñu di ko transformer foofa, di indi di ñu ko jaayaat, ñu di ko consommer. Day tax sunu réew yi day nekk benn marché bu mag a mag a mag, ay consommateurs ñoo fi dëkk. Adduna bi dañuy defar di transformer, ñoom di ñëw di ñu jaay. Ñun bu ñu amee meew day yàqu ci àll bi, bu ñu amee mbay soble bi bari day mujj di nëb, pomme de terre bi day mujj di nëb, amuñu sax fuñ ko mën a conserver denc ko, waxuma la ak nag di ko transformer di ko liggéey. Te bari na looy dem ca magasin grande surface yi, Auchan, feneen ak feneen ci marché yi, dem di fa jënd ay produits yuy jógee tugal wala yuy jógee ci réewu arab yi wala feneen ak feneen, moo xam lu ñuy naan la wala lu ñuy jëfandikoo la. Moo ne matière première yi am na fii, waaye day nëb ko yàqu ba kenn du ko mën a jariñoo. Soo bëggee meew mu baax sax, da ngay dem jëndi meew moo xam ni lait concentré bu jógee Europe lay doon. Te meew yi sunu sàmm yi di am fii, ñu ngi koy tuur ci àll bi parce que xamuñ ni ñu koy def. Dàll, boo bëggee jënd dàll bu baax, da nga jàpp ne daa war a jóge Italie wala daa war a jóge barab sàngam. Moo ne ñun kenn ëpp ñu lu ñuy produire ay der fii ci biir réew mi. Màggalu Tuubaa rek, borom xam-xam économiste yi wax nañ ne li muy jox marché boobu ci wàllu der, kenn xamul, matière première, kenn xamul nu mu toll. Kon transformation phosphate bi, nan lañ ko mën a jëlee di ko transformer fii, di ko defaree fii, di ci defar suñu engrais, di ci defar leneen ak leneen. Loolu mooy deuxième secteur bi. Dañoo war a am ñoo xam ni ci écosystème éducatif bi dañ leen teel a préparer, orienté leen ci ñoom ñu spécialisé wu ci transformer matière première yi ñuy jëlee ci secteur bu njëkk bi ma njëkkoon wax, muy secteur primaire, ci domaine yépp. Beneen bi mooy secteur tertiaire bi, lu jëm ci service yi, commerce beeg transport beeg yépp ci la bokk, téléphonie yeeg yépp ci la bokk ci secteur bi. Ñu baree bari sax ci école yi, ci système bi léegi, ci côté boobu la ñuy ëpp lu ñuy former. Dëgg la, wàllu gestion am na solo trop parce que mooy dundal, mooy jàppale, mooy taawu industrie, mooy taawu économie. Waaye du lépp nag moo jël ñëpp def leen, former leen ci domaine management par exemple, ñi spécialisé wu ci marketing, ñiy dem ci gestion des ressources humaines, ñooy dem nekk ay comptable, ñooy dem leneen ak leneen. Waaw, ana ñen ñooy dem bay, ñen ñooy transformer, ñen ñooy nekk ci métier yooyu avant même ñuy nekk di xayma ak tenir une comptabilité? Loolu kon boo gisee niñ ko beneen secteur bi bu njëkk bu mujj bi mooy 4.0 bi, mooy bi nga xam ni moom dafa jëm ci wàllu technologie, surtout informatique yeeg ak technologie, haute technologie bu bees bi génn ci àdduna bi léegi. Xam ngeen ni Sénégal am na satellite, am satellite bu yu am njëriñ. Satellite léegi dafa am njëriñ lool. Satellite du pour rek diffuser ay image, ay son ak i vidéo, du jàllale ay xibaar ak capter kook yu mel noonu. Satellite du dañ kumpa ci yeneen réew yi ci des nam daan amee bu njëkk ci guerre froide ba ak yooyu. Satellite léegi dafa dem ba day dimbali mbay mi, day dimbali médecine bi, day dimbali lépp. Àdduna bi daanaka mënatu koo ñàkk. Sénégal sax, boo demee ministère enseignement supérieur, am nañ nombre bu am solo ci ay ndaw ñoo xam ne fi mu ne dañ leen a préparer, jox leen ay bourse, di leen tàggat ngir ñu spécialisé wu moom ñu jëm ci wàllu woowu. Wàllu cybercriminalité, càcc gi ak attaques yi ñuy attaqué, léeg-léeg nga dégg ñu ni sunu ministère des finances beeg sunu banque de données yi ci wàllu nangam dañ ko attaqué, dañoo def ni ay pirates ñoo koy def, ay pirates ñoo ko def, ñoo xam ni ñoom ay ndaw ñu teel a spécialisé wu ci loolu lañ man ko lool ba doon ci ay ingénieur, ci gëmuñ Yàlla, bàyyiwuñ xel ci suñu borom, xamuñ lu xaraam ak lu dagan. Li ñu bëgg rek mooy toujours am njariñ. Dañu mujj dunda soppeeku ay pirate, di nekk nag ay menaces ci sunu réew yi, ndax ñun suñuy données personnelles yi ñu amal suñu bopp sax amaguñ kàttan pour mën koo saytul suñu bopp, pour mën koo denc. Yu ci baree baree bari mi ngi tugal ñu dencal ñu ko. Li ñu amakus néew, buñ ci boolee pirates yi du ñu attaqué guddeeg bëccëg, di saboter suñu système bi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax am na ñu war a teel a tàggat itam, préparer leen ñu spécialisé wu ci domaine yooyu. Li ma wax nag Mooy yombal insertion. Bu ñu fexee ba système éducatif bi day taxaw daan ni lan la marché de l'emploi bi soxla, parce que marché de l'emploi du dara lu dul lieu de confrontation entre l'offre et la demande, l'offre d'emploi ak demande, l'offre de travail ak demande d'emploi. Bu ñu fa ñuy dajee ñoom ñaar, foofu la ñu tuddee marché de travail. Marché boobu la mu soxla, système éducatif bi da war a taxaw di ko bàyyi xel, di dëppale moom li muy jàngale ak li muy former ci li ñu soxla ci biir marché bi. Loolu mooy adéquation bi entre li ñu tuddee la formation ak l'emploi. Lan lay jàng, su ma paree lan lay def? Kuy jàng ku ne war nga poser moment bi jàng di dem rek ci xamoo li ngay jàng wala fan nga jëm dafa xewi. War nga poser sa bopp, waxuma sax ngay xaar ba doon étudiant, mais jamono bi nga doonee élève sax, nekk primaire wala cycle moyen wala secondaire, war nga tàmbali di xalaat, di poser sa bopp: man dëgg-dëgg lan laa bëgg a doon? Est-ce que yoon woowu laa tegu fi ñu toll nii wala déet? Ndax boo bëggee dem Touba, da ngay jaar yoonu Touba. Bu bëggee dem Touba, jaar yoonu Ndar, doo musa yegg Touba. Lan laa bëgg a doon? Waaye ku ne kuy jàng ku ne am nga droit poser ko sa bopp question boobu. Am nga droit sax nag boo gisee ñu jaarale la yoon wu bokkut ak fi nga bëgg a jëm, yow nga fippu nag. Bu la neexee nga ni man bëgguma doon nangam, nangam laa bëgg a doon. Loolu kenn ku ne boo ko waxee dëgg-dëgg cam ñor ci yow, jàpp nañ dinañ la ci bàyyi, parce que li ñu tuddee ay muyulaat fardiya dafa baax ci tàggat ab spécialiste pour ëllëg. Mooy nit ki li mu bëggal boppam, tànnal ko boppam. Tubaab yi danañ def sax ba ci ñoom ñu ngi teel a détecté xale yi lan lañ bëgg ci jouet yi leen di jox, fowukaay yi ñu leen di jox, ñuy xool ba xam kii moom ay avion ki moteur rek la bëgg, kii moom wàllu lee la bëgg, kii lële la bëgg. Ñu teel a xam loolu, di ko détecté, di la ci teel a orienté pour nga mën a teel a nekk sax ingénieur ci loolu. Xool leen ñun suñ ingénieurs yi, koo ci jàpp jamono bi mu doon ingénieur, daanaka day xaw a jege 30 ans wala mu ëpp ko. Boo demee Chine, nit day am moins de 20 ans nekk ab ingénieur. Léeg-léeg nga gis fii ay entrepreneurs chinois yu fi ñëw fii, indi fi ay ingénieurs yoo xam ni ay jeunes la ñuy doon de rien du tout, parce que dañ leen a teel a orienté ñu jëm ci loolu. Seeni xale defar ay portable ak montre la ñuy foye, ndax dañ leen caa teel a orienté. Ñun nag, boo déggee ko créer benn dara, benn création, boo xoolee at ya da nga gis ni at yu baree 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 bari lay doon, ndax kenn dimbaliwu ko, kenn gungewu ko pour mu teel a mën a spécialisé wu ci li mu bëgg. Kon li ñu war a njëkk a yittewoo bu ñu bëggee xëy mi jàppandi ci ndaw ñi, rawatina ci ñu jàng, yombal insertion dans le marché de l'emploi, mooy di defar suñu système éducatif muy dëppoo ak li ñu soxla ci marché boobu. Marché boobu nga wax naa ne léegi mooy fa ñay wut liggéey ak ñay wut am xëy fa ñuy daje. Loolu la ñuy tuddee le marché de l'emploi. Kon loolu lu am solo lu ñu jar bàyyi xel. Beneen bi ci des mooy boo fa duggee dafa am ay responsabilités yoo xam ni mën nañoo wax ni c'est des responsabilités partagées entre état bi ci boppam, moom mi war a defar système bi, moom mi war a taxawu marché bi, moom mi war a gunge diplôme yi, diplômé yi, ak li ñuy tuddee le secteur privé, nga xam ni état bi moomu leen waaye day jëflante ak ñoom. Kenn ku ci nekk, domaine ba nga nekk dafa bokk ci li ñuy tuddee ay mission régalienne de l'état. État moo la jox sañ-sañ nga cay yëngatu. Amul kenn cim réew ku jóg ni maa sañ a def lu ma neex, kenn sañu ko. État moo sañ a def lépp. Loo nekk nag di ca def, di ci yëngatu, boo jaaree yoon wa nga war a jaar, état moo lay délégué ay pouvoir ne la am nga sañ-sañu def nangam, jaaral fii, defal lii, del fay lii, del sàmmoonteeg àq yi. Su ko defee ñu jox la sañ-sañu nga def li ngay def. Secteur yëpp noonu la, noonu la doon, en tout cas ci li ñuy tuddee lu formel. Bokkut ak nag lu informel. Fii mën nga gis ko créer ab société am di liggéey de façon informelle. Informel mooy lan? Mooy kenn enregistré wu ko sur le plan administratif, amul NINEA, amul dara lu mu war a am lu tax ñu xam ni lii société bu juddu juddu gu normal la, ndax amul kayitu juddu. Beneen bi ci des mooy du tenir comptabilité bu normal, mooy li muy am di xëy ba ngoon jot, kenn xamut ñaata la, kenn xamut fu mu koy dugal, du fay impôt. Léeg-léeg sax day am xaalis di ko dugal ci ay kaaw ak di ko suul ci suuf ak di ko nëbb ak du ko sax bëgg a yóbbu banque, ndax bëggul ñu xam état bi ñaata la am. Yooyu dana tax mu mel ni dafay créer am xëy ci kaw, ndax ña fay xëy danañ bari, waaye du am solo, day rey économie, parce que ña fay xëy du ñu am benn àq.
Sur le plan social, amul benn cotisation bu ñuy def, kenn du leen préparer seen retraite bu ëllëgee, salaire yi ñu leen di fay du baax, du ñu am seen àq dëgg-dëgg ci ni ko yoon tërale, surtout ci wàllu liggéeykat yi. Loolu mooy le secteur informel. Secteur informel boobu nag, boo ko booleeg secteur formel bi yëpp, formel mooy ñi jaar fi ñu war a jaar, judd nañ ñu war a juddoo, am nañ kayit yi ñu war a am, ñu ngi tenir comptabilité bu normal, ñu ngi cotiser que contribuer ci développement réew mi ci anam bi ñu ko war a defee, ñi ngi jox seeni liggéeykat ak yi ñu leen war a jox. Boo boolee yooyu yëpp, dafa am moom it warugar wu mag a mag a mag a mag ci créer situation ak condition yu mën a tax yu tax liggéey mën a am. Loolu nag ci laa bëgg a tàbbee ci tomb bi ëpp solo xaj na ci waxtaan bi, mooy défi yi. Défi yooyu, bi ci jiitu mooy, tudd naa ko léegi, inadéquation bi am, ñàkk dëppoo gi am ci diggante njàng mi ñuy jàng, formation yi ñuy former ci système éducatif yi ak li ñu soxla ci marché d'emploi bi. Wax naa fii léegi ni université yi, suñu université yi, li ci ëpp ci domaine littéraire lañ nekk ak sciences humaines. Domaine science ak technique dañ ko jox ginnaaw. Loolu nag tax na xëy mi bëriwut ci diplômé yi, duñ mën a insérer wu normalement ni ñu bëgg a insérer wu. Bu weesoo loolu, da ngay xool ni ngir lijjanti tomb bi, tomb bu njëkk bi, défi bu njëkk boobu, état bu Sénégal def na ci ak njàmbaar ak góorgóorlu, def na ci dara, taxaw na ngir jubbanti système éducatif bi, rawatina système bi de façon générale. Ay réformes yu bari am na ci biir système bi. À la base, 2012 am na benn concertation bu ñu tuddee CNAES, concertation nationale sur l'avenir de l'enseignement supérieur, boo xam ni dañ koo jëme woon ci daje ngir waxtaan, defaraat suñu université yi, defaraat suñu enseignement supérieur bi ngir méngale ko ak jamono. Ndax àdduna bi day dox fi ñu toll nii, dañoo nekk ci ab système LMD bu àdduna bépp bokk. Dañuy soxla mobilité, mobilité des enseignants ak mobilité des étudiants. Suñu enseignants yi jàngale fii mën nañuy génn di dem France def ay cours di kat jàngale seeni module di kat. Français yi mën nañuy ñëw fii de jàngale seeni module demaat. Mën nañoo weccoo ay professeur ak formateur ci diggante ay université. Mën nañoo weccoo ay étudiants ci diggante ay université. Mën nga def fii sa première année licence ci benn domaine, benn spécialité, wëlbati ko dem defi sa deuxième année Canada wala nga defi ko feneen. Te li nga amoon ci fii ay crédit da nga koy yóbbaale. Kon système bi dafa war a nekk système bu ñu internationalisé, boo xam ni ñëpp a koy bokk. Loolu nag, bu ñu ci tollee, doxin wi ak moyens yi ak jumtuwaay yi dafa war a doon benn. Looloo taxoon ci biir concertation yooyu ñu fexe ni nañ fexe ba ñu développer suñu université yi, surtout rawatina ci wàllu numérique, wàllu informatique, informatiser ko, def ay système d'information yu mën a tax étudiants yi léegi seen jaar-jaar, seeni parcours lépp dafay am traçabilité ci dañ koy maîtriser. Beneen bi ci des mooy nañu fexe ba suñuy objectif sur le plan académique, suñu politique, ñu wëlbatiwaat ko, dëppale ko ak léegi dañuy tàggat ci lu ñu bëgg, dootuñu tàggat di bàyyi. Xam ngeen ni ñi génn ci université yi, am naa lijaasa bu kawe, master laa am, ca boo demee ci entreprise di liggéey, bu ñu nee la loo man, nga naan lu ñu ma jox baax na, moo tàmbalee bari Sénégal. Wala nga génn, la taxoon ngay jàng, diplôme ba nga am, nga teg ko fële, dem créer beneen emploi ngir mën a am liggéey, parce que xam nga ni la taxoon ngay jàng dëgg-dëgg, loo ci man lu tax nga mën cee amum xëy wala nga mën cee am dépense bariwut lool ci jàng nga ci ba am master. Génn naa université, damaa am master, bac plus 5 la, master 2, waaye damay dem créer wut benn càq-càq, wala ma def benn commerce en ligne, wala ma créer dara loo xam ni création, employabilité ak auto emploi lu am solo la nag. Waaye dëgg-dëgg, bu nit di jàng école bay am lijaasa ngir liggéey ci li mu doon jàng, moo tax mu doon jàng, moo tax nga def ci at yi nga ci def yëpp, moo tax état bi financé ci yow lim financé ci yow lépp, lam la may ci ay bourse ak lam la jëlal ci ay jàngalekat ak et cetera. Kon dafa bëggoon nga tekki ci domaine bi nga diplômé. Waaye jàng ba noppi, teg fële sa diplôme, dem di liggéey yeneen loo xam ni que demutoon école, da nga ko caa fekk mu koy liggéey, dem wuti taxi yor ko, fekk ko Samba Ndiaye ma nga bokkaloon koñ ca moom demutoon école, Boo moytut moom am na ñaari taxe, yow yaa ngi door am benn taxe, da ngaa tardé lool, yaa ngi toppoon école bi di jàng. Loolu day tax nit ñi gën a xeeb am njàng, gën ko suufeel, dañuy jàng ni njàng am, dañuy jàpp ni njàng amul njëriñ. Waaye bu fekkonte ni kenn ku ci nekk dañ laa teel a jubbanti, ni ma ko waxee ni léegi, adéquation bi am entre emploi bi muy ak formation bi, mooy dëppoo gi am, tawfiq am seen diggante, da nga gis ni kon ki jàng mooy raw fuuf ki jàngut. Ki jàng dana dem jàngi ba am lijaasaam, ñëw fekk ki nekk ki bañoon a dem école moom mu employé ko, boole ko ci ay surgaam. Waaye boo moytul nag, contraire bi mooy mujj am. Soo jàngee ba pare, teg fële la nga doon jàng, dem tàmbali la ña demutoon école doon jàng. Boo demee wa ka bañoon, ka doon daw jàng wala muy jël ndàdde seen classe, boo moytul mooy doon sa chef. Léegi nga doon ab comptable am wala nga doon ab surgaam, mu lay sant ay service ca léeg-léeg mu may la dara, naan sama intellectuel bi. Loolu moo tax faaw ñu dëppale li ñuy jàng. Ci biir concertation yooyu dañ cee defoon concertation bu am solo, surtout fexe nañ fexe suqali domaine ak filière scientifique ak technique yi, gën koo jox gëdd, gën a fexe di tàggat école bi, jànguwaay bi, système bi, di liggéey ñoo xam ne dañuy man dara. Xam ngeen ni bari na grève yi am ci université yi, étudiants yi ak slogan yu yëkkati ko, master pour tous léeg-léeg, parce que étudiant jàng na ba am licence, xam ni moom mënul dara, ba léegi dara mënu ko, français yi jub sax daanaka dégg ko wala arabe yi jub ci, jàng na ba am licence, day mujj bëgg ko mayaat 2 at ndolent ngir mu defaraat niveau am encore. Jàpp na ne bu amee master 2, bac plus 5, dana gën a am niveau mën a liggéey ci lim doon jàng. Ñu bare bare bu ñu génnee ci ñoom dañuy dem ci rajo yi doon ay journaliste, au lieu sax ñu jaar par des formations journalistiques, wala ñu doon ay animateur, wala ñu doon ay chroniqueur, wala ñu doon leneen ak leneen. Jànguñu, mosuñu ko jàng fenn, amuñu ci benn lijaasa. Buñ fa dajeek benn waay bu mën a wax nag ci musta dem école, waaye daf leen di damer le pion, day toog seen kaw, la muy wax moom la ñuy déglu. Xam ngeen ni am na ñu ñuy tuddee ay chroniqueur ci biir réew mi, ñoom la nit ñi di ëpp lu ñuy déglu, chroniqueur intellectuels yi, parce que da cee bari chroniqueur intellectuel yoo xamante nekkuñ ci seen domaine de spécialité. École bi kon lu muy jariñ, lan la école bi di jariñ dëgg-dëgg su fekkee mënul fexe ba di tontu suñuy bëgg-bëgg ci penc mi, di ñu formel ressource bi ñu soxla? Li ma ni nag léegi responsabilité bu secteur privé bi daf cee bokk, mooy secteur privé bi itam ni mu ubbee ay buntam ci jàngkat yi ak étudiants yi du yoon. Léegi da ngay jàng bëgg a def benn stage sax, daanaka da ngay wër fu ne nga dugg fa, fu ne nga dugal fa sa demande, ñu di la négliger, mel mujj may mel da ngay yalwaan ca li ngay demander sa àq la. Parce que société bu ne, entreprise bu ne dafa am lu ñuy tuddee responsabilité sociétale de l'entreprise, muy RSE. Dafa war a am léegi warugar la ci moom, obligation la, dafa war a sur le plan social et sociétal ci société bi daf ci war a jouer rôle am, dafa war a jàppale population bi. Li muy am du profit boo xam ni da koy jariñoo moom kese bàyyi population bi, daf ci am lu mu war a jël delloo ko ci population bi. Loolu tax ngeen di gis ay sociétés yu bari di def social ci yenn domaines yi, di jàppale nit ñi, jàppale association yi sportive yi, association culturelle yi, association nangam, di leen dimbali, di leen jàppale, di leen financer, ñëw léeg-léeg di créer ay am paj gratuitement pour mag ñi. Am na ñu bari ñuy liggéey ci côté boobu. Loolu tam du lu gratuit, da bokk ci li ñu leen di évaluer ñoom société yooyu, dafa bokk ci seeni obligation. Waaye daf ca bokk ci obligation yooyu itam étudiants yi ñëw di wut ay stage, ñu di leen ubbil ay buntu ñu fi yeggale seen formation. Loolu ñoom dañ ko moo xam organisation yooyu xale yi di dem di fa demander, muy étudiants yi ak diplômés yi, ay stage ak di fa demander ku leen jël, dafa nekk ay organisation publique wala privée, am nañ obligation ubbi seeni bunt ngir xale yi mën fay yokk seen xam-xam ak seen mën-mën ak seen xarala. Am na état bi sax lu mu créé lu am solo, loo xam ne benn programme la boo xam ni programme bu jëm ci jiima fexe ba, parce que bu njëkk école bi formé rek mooy centre bi moo daan tàggat ba pare ni étudiant bi génnal, léegi jox naa la sa diplôme, dem nga, bu ma la mën a accompagner accompagner, bu ma mënta accompagner du ma la accompagner. Waaye léegi dafa am programme boo xam ni dafay ñëw ngir Auto école emploi la, c'est-à-dire na école bi jouer benn part ci formation bi, entreprise bi jouer moom tam beneen part ci formation bi. 80 % sax ci temps wu formation wu étudiant bi wala xale bi, mi ngi ko war a defee ci entreprise bi. Léegi warul nekk ca école ba rek ñu di ko sol ay théorie, bu génnee nag doon débrouiller wu lañ ko doon sol naka lu koy jëfee. Dafa nekk formation boo xam ni dañ naan la jamono bii ngay nekk école, jamono bii ngay nekk entreprise. Boo nekk école, am na formateur bu lay jox say cours théorique. Boo demee entreprise, am na formateur bu lay jox say cours pratique. Ca li ëpp ci sa formation léegi, dootoo ko def ci banc yi, waaye yaa ngi koy def ca entreprise ba. Yooyu dafay am solo trop ci créer ay raccourcis ya gaawal dox bi ba tax kiy jàng teel a mën a opérationnel, am formation bi, am li ñuy mën a tuddee employabilité, mën a daal di génn ci saase, daal di am liggéey. Bu ko defee, école bi daf ci am bénéfice, entreprise bi am ci bénéfice, ndax école li mu soxla mooy am ñaari efficacité: efficacité interne ak efficacité externe. Efficacité interne mooy ñuy dérouler programme normalement, étudiant bi di jàng wala élève bi di jàng normalement, di passer ay examen am ak évaluation am, di am ay notam, di am ay diplôme am ak attestation ba muy génn. Loolu mooy efficacité interne. Lépp di fonctionner, mu bañ a am benn rupture, te résultat yi itam di satisfaire ñi ko tegoon. Waaye efficacité externe mooy li nga génne mën a am fu ñu dugg après. Génne woo rek ngir sànni ci mbedd mi, waaye dama génne ngir ñu am fu ñu dugg, mën a insérer wu dans le marché de l'emploi. Loolu mooy efficacité externe. Kon dañuy natt école bi ci ni yow ndax sam njàng mi ngi déroulé normalement, say cours mi ngi déroulé normalement, est-ce que li ngay jàngale, programme yi, contenu yi ak curricula yi ngay jàng, yi nga yor, am na qualité, waaw wala déet? Qualité boobu sax, état bi dafa créer en 2012 benn kuréel gu ñu tuddee Autorité nationale d'assurance qualité, dénk ko ko bu dee enseignement supérieur. Nga xam ni moom léegi képp ku fi ubbi ab université, publique ou privé, moom mooy sa kilifa, moo lay natt, di la xayma, moo lay jox ndigal nga am sañ-sañu mën a former, te itam moo lay jox këyit yu jox fulla ak gëdd formation ba ngay jox, ba ngay joxe. Say habilitation ci moom nga koy joxe, say accréditation des programmes yi tax ñu mën a reconnaître diplôme yi, ci moom nga koy amee, muy ANAQ-Sup. Kon il faut ñu xayma yow li ngay former lu mu doon. État bi dootu ci maandu rek bàyyi la nga tëjook ay gone di leen jàngal lu la neex, kenn sañatu ko ci réew mi. Est-ce que dëgg-dëgg ñii ñi ngi jàng ci système bu normal, di avancer ni ñu war a avancer, di progresser ni ñu war a progresser, di am seeni diplôme ak seeni attestation ni ñu ko war a amee? Parce que loolu itam système bi da koo soxla de manière générale. Waaye boo génnee itam, ña nga génne woon, ñaata ñoo ci am liggéey? Loolu dañ la koy laaj. Ñaata ñoo ci am xëy? Ndax yaa ngi leen di topp? Ndax am na relation bu la boole ak ñoom? Ndax léeg-léeg danañ def ay kuréel di ñëw di dellusiwaat fi ñu doon jànge, di dimbalante ak ñu doon jàng? Est-ce que am nañ ay relation entre ñoom, produit yi ci boppam, ñii nekk en cours de formation ak produit yu fini bi génn ci inséré wu ci marché de l'emploi bi, pour di dimbalante ci wàll woowu? Loolu dañ ciy natt ak xayma établissement yi, moo xam établissement scolaire yi wala universitaire yi. Dañ ciy rawante ci itam ci ay darajaat ak i tolluwaay. Kon entreprise bi bu coopérer ak école bi ci ñu fexee muy am ay li ñuy tuddee ay convention de partenariat seen diggante, day tax école bi daf ci gagné. Maanaam loolu partenariat gagnant gagnant la. Entreprise bi itam day mën a tax mu am moom it main d'œuvre bu qualifiée. Léegi demul ci mbedd mi rek di jël nit naan ko dañu lay seet ba xam ndax da nga mën liñ lay liggéeyloo wala déet. Ki muy jël léegi day xam ni mën na ko, ndax li ëpp ci temps ci formation fii ci entreprise bi la ko defee. Day pare rek ñu dugal ko daanaka directement ci li taxoon ñu di ko former, mooy tàmbali ko jox ay responsabilités, mu tàmbalee liggéey. Kon ressource boobu moo nekk ressources humaines de qualité bu baax. Formé nañ leen, tàggat nañ leen ci domaine yii ci lañ spécialisé wu. Am na sax léegi yenn entreprise yoo xam ni Ci seen relation ak école de formation yi ak système yi formé yi jàngale, dañu naan dama bëgg a xaatim ak yow benn convention boo xam ni, benn contrat boo xam ni dama naan la dama bëgg nga chaque année ma wax la domaine sàngam formel ma ci nangami nit, bii formel ma ci nangam, bii formel ma ci nangam. Ca boo ma leen formelee ba pare, ñoom ñëpp laay jël. Nga xam ni école bi mooy def sélection, mooy xam nan lay, yan critères lay teg pour recruter ay étudiants wala ay apprenants, former leen ci domaine boobu, attester leen, orienter leen directement ñu dem ci entreprise bi dem liggéey. Xam nga ni loolu bu ñu ko gënoon a yaatal ci biir réew mi, kon ñàkkum xëy mi am ci diplômé yi dana gën a dellu ginnaaw bu baax a baax a baax a baax. Ci tomb bu njëkk bi, ci défi boobu kon, mooy ñàkk dëppoo gu am ci diggante li ñuy former ak liñ soxla ci marché bi. Yaakaar naa tudd nañ ko, waaye tuddaale nañ ci luy niroog solution. Beneen bi mooy liñ mën a tuddee faible implication des entreprises. Tudd naa léegi faible implication des entreprises bi may tudd solution yi, solution wu ñàkk dëppoo gi, inadéquation bi am ci entre kii formation emploi. Beneen bi mooy manque de culture d'entrepreneuriat ak auto emploi. Li ma jublu ci tomb boobu mooy bu ñu jàngalee, bu ñuy former suñu étudiants yi ak suñu apprenants yi, léeg-léeg dañ leen di gëmloo ni da ngeen a war a génn, ñu jël leen, ñu embaucher leen. Rawatina arabisants yi. Arabisants yi jàpp nañ ni ñoom ñëpp dañoo war a, bu ñu génnee, dem def ay concours pour jàngale. Ñii dem CREM, ñii dem école normale, ñoom loolu rek mooy seen débouché. C'est-à-dire ab salaire la ñuy xaar ci seen àdduna, ak ca état moo leen ko war a fay. Ci salaire moom, ku ci dund doo jóg ci ndóol. Mën na laa yor nag, doo manqué dépense. Saa boo xëyee da nga am loo lekk, da nga am loo naan, ca boo woppee mën ngaa faj, waaye ca ngay yem. Ci besoin ci ngay topp nag, sa dund yëpp da ngay topp di daw ci ginnaaw besoin. Moo tax foo leen fekk toujours ñu ngi def ay revendications yu dul jeex, di demander ay augmentation de salaire yoo xam ni commerçant bi mën naa xëy moom ci li muy saraxe lay bokk. Bu ñu la tegalee benn 10 000 francs wala 15 000 francs ci sa salaire, nga am tuuti satisfaction. Moo taxoon ngay gerew, xale yi jàngiwuñ. Te loolu mën naa am commerçant bi moom da koy xëy togge laax saraxe ko, wala mu xëy joxe ko, wala ki nga xam ne moom mi ngi ci auto emploi, moo créé am xëyam, créé entreprise am, créé leneen ak leneen. Kooku loolu du nekk ak yokkute ci moom. Loolu la sa salaire di créer. Réew yu bari léegi ñiy jàng bëgguñu état employé leen, bëgguñu embaucher leen, ndax day leen di tënk ci ay salaire, tënk seen mën-mën. Ngay xalaat noo amee kër ak noo amee soxna ak noo amee nangam, du jafe. Dem ci banque yi ñu lay exploité, di la dagg, di la sonal. Loolu dafa am lu ko gën. Ñàkk wërsëg mi ngi tàmbalee ci xam ñaata ngay am bu weer dee. Su fekkonte ni dañ leen a teel a tàggat, def ci ñoom culture entrepreneuriat, def ci ñoom culture auto emploi, mooy lii may jàng dama koy jàng ngir tout de suite bu ma paree dama bëgg a monter sama entreprise, entreprise bu mag wala bu ndaw, petite wala moyenne entreprise, wala dama bëgg créer sax benn start-up ngir mën cee tàmbali di ci yaxanal, di commencer pour mën a am sama autonomie financière, man di employé, ndax ki ñu employé mënut employé kenn. Nekkal loo doon, ñu jël la di la fay weer, jox la bureau bi ak oto bi dàq ci bi fonctionnaire yi di am. Kan ngay employé? Est-ce que mën ngaa jël sa rak? Est-ce que mën ngaa jël sa goro? Est-ce que mën ngaa jël sa doom wala sa xarit? Mënoo jël kenn. Xanaa nga di ko recommander: diw de ku baax la, ku jàng la, ku def nangam ak nangam la, bu ñu ko jëloon dana baax, di ko recommander peut-être sa daraja. Waaye yow mënu employé kenn parce que dañ la employé ak su salaire mën a toll nag ak niveau boo mën a nekk. Waaye ki nga xam ne dafa demoon moom créer ab entreprise am ci domaine yëpp nag, secteur yi ma tudd fii léegi, ñeenti secteurs yi, ma nga ca mbay ma, wala ma nga ca sàmm ga, wala ma nga ca transformation ba, day transformer ay produits alimentaires, wala ma nga ca service ya, ma nga créer leneen ak leneen, ma nga ca transport, déparé na benn moto, am na ay moto yu bari, déparé na ay moto cyclette, dem na ba am na moto yu bari, déparé na benn oto, léegi am na oto yu taxi yu bari. Ki doon def, kii def loolu, da ngay gis ni toujours bu employé tey kenn, bu subaa ñaar, ginnaaw suba ñett, non seulement moom mi ngi ciy gagné wërsëgam, waaye mi ngi dimbali ñeneen itam ngir ñu gagné seen wërsëg.
Ñooña itam dañoo war a am xelum war ñoo yam ca employé nañ ma tey, ñi ngi may fay salaire, mën naa cee joxe dépense, dese ci 30 000 weer wi dee. Loolu du dara. Boo ko ci amee ca yaa ngay door a commencé, da nga cee war a jàpp. Moo tax li ñuy tuddee insertion wala emploi, dañu ni nekkul benn phénomène bu ponctuel. Damaa jàng ba génn rek, am na emploi, jeex na. Léegi fii ba muy dund ba mooy dee nangam laa, jeex na, ci laa yem. Emploi dafa war a nekk benn processus sociologique et économique dynamique boo xam ni dafa war a nekk entre le système éducatif ak yow, jamono bi nga amee sa stabilité, am sa autonomie financière, am sa statut social. Dafa mel ni barzaq la. Da ngaa nekk ci xayaat bi jiitu ak dunya, war a fay jógee dem alaxira, waaye da ngay jaar barzaq. Misaal moom laa koy joxe. Booy génn école, yaa ngi génn ci benn génn dund, alxayaat madrasiya wala aljaamiya, nga war a dugg ci beneen muy vie scolaire wala universitaire, war a dugg nag léegi ci vie professionnelle. Diggante bi du benn événement bu ponctuel. Fii laay génn rek, dugg fii tey, jeex na, am sama statut, commencé dawal sama oto, jeex na, tekki naa, tekki naa. Déedéet, da nga war a xam ngeen ni sax yoon wu gudd la. Da ngay commencé def ay ñi ma dem ni mu wax léegi, ji ma def ay stage, renforcer ses capacités, ji ma am benn expérience professionnelle, ji ma xool lan moo gën. Lii dama koo tàmbalee tey, mais bëgguma ci sax am 2 at. Loolu mooy préparer sa avenir professionnel de manière intelligente. Bul xëy rek ñu jox la dara nga ni yegg naa ci, la fas yéene màggat ba retraité ci. Sunu maas gi ñëpp moo ñu dal, xëy ñu def la jàngalekat, nga toog ci ngay retraité, jeex na. Alors que mënoon nga jàngale 5 at, préparer sa bopp, dajale fi dara lu tax nga am capital, tuxu, jël risque nag, parce que àdduna aussi il faut nga jël ay risque. Tubaab bi dañ ni qui ne risque rien n'a jamais rien. Il faut parfois nga jël ay risque. Am naa benn capital, léegi damay dem investir ci dara. Am culture démissionner ci benn domaine. Fii laa nekkoon, am naa stabilité, am naa bureau, am naa oto, mais ça ne suffit pas, doyuma. Tey dañ maa jël rek ba léegi damaa bëgg a jël ay nit. Kon tey am naa lu ma départ, naa démissionner ci li, dem créer leneen. Alors da ça se prépare nag. Bul jékki-jékki rek démissionner, mu am rupture. Boo moytut da ngay sombrer. Da nga koy préparer ci naka? Encore de manière intelligente. Dama bëgg a changer vie professionnelle, dama bëgg a changer domaine, dama bëgg a changer statut, dama bëgg am autonomie financière. Dama koy préparer. Mooy lan laay soxla financièrement pour mën a démarrer, yan formation ak savoir, qualité, mën-mën, savoir être, savoir faire, lan laa soxla pour mën a dugg ci domaine bu bees boobu. Su fekkee dafa soxla benn formation, par exemple informatique, da nga soxla pour domaine bi ngay bëgg a dugg, il faut nga dem yokk sa xam-xam sur le plan ci domaine informatique. Nga dem di commencer avant ngay bàyyi laa wax de, ngay yokk sa xam-xam léegi ci formation boobu. Su fekkee dafa laaj nga yokk sa xam-xam ci wàllu comptabilité, parce que bu ma ci duggee dafay laaj ma am technique, xam lool outil ak jumtuwaay yi tax ma mën a tenir une comptabilité, wala may contrôler sama bopp comptabilité wu sama business, entreprise la wala start-up la. Ba léegi dafa soxla nga dem defi une formation. Na nekk formation cours du soir, na nekk formation par ay séminaire, na nekk formation en ligne. Yokkal sa xam-xam ak sa mën-mën, sa compétence ci wàll woowu. Bu fekkente ni ci wàllu marketing la, parce que bu ma ci duggee dinaa soxla woo technique marketing yu ma soxla, demal nga def ko. Su fekkee dafa soxla sax parfois nga def benn benchmarking, mooy ji ma copier ki defoon loolu, moom fan la toll ak fan la jaar, nan la def, demal nga def ko ba léegi. Avant ngay jël sa décision nag, créer la rupture, jóge ci li nga nekkoon, dem ci li nga nekk leneen. En tout cas ci réew yi développé yépp, seeni ndaw noonu la ñuy def. Duñ yem ci benn domaine ba retraité. Xëy juddu am 20 ans, 25 ans, ñu jël la nga nekk enseignant, nga nekk ci ba retraité, dara nekku ci. Baax na de, waaye am na lu ko gën ci économie réew, am na lu ko gën ci nit ñi ci boppam, seen développement. Loolu nit ñi dañu war a am culture boobu. Li ma jàng baax na, am na emploi, jël nañ ma, dañ may fay, waaye naa di soppi léeg-léeg toogin ngir di ko méngale ak samay bëgg-bëgg ak jubluwaay bi réew mi am ci wàllu créer emploi. Loolu tam mooy tax yow it nga man Delluwaat ca école ba fa nga jaaroon, tàllal fa ay ndaw loxo, ñëw jël leen ñuy liggéey ci sa entreprise bu mag wala bu ndaw. Kon culture boobu lu jara am amal la. Loolu nag état mi ngi ciy liggéey dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, mi ngi ciy def kemtalaay kàttanam ci xale yi nga xam ni par exemple dañoo bëgg a dugg ci wàllu entrepreneuriat ak auto emploi, nan la ñuy mën a def ba fexe ñuy am li ñu soxla ci wàllu financement wala wàllu accompagnement. Loolu tax mu créer ay structures yoo xamante ni dañuy accompagner ndaw ñi, di leen yombalal ay financement. Xam nañ ci yu mel ni bu dee ci wàllu formation, 3FPT, ku ne xam na ko, peut-être ñëpp ko war a xam sax, parce que ñëpp la fa seen njariñ nekk, te dañuy gunge ndaw ñi ci ay formation. Léeg-léeg sax am na ay formation de courte durée yoo mën a def 6 mois, am ci benn attestation, ñu jox la benn qualification, compétence, nga dem liggéey ak yu mel noonu, ak di leen financer, ak di leen may ay bourse, ak di leen jàppale ci wàllu formation. Waaye lu mel ni DER par exemple, nga xam ni ab délégation générale la pour à l'entrepreneuriat rapide, nan la ñu mën a def ba jox la li nga soxla ci saase, taxawu la nga bu fekkee am nga benn projet bu baax, ñu mën la accompagner pour nga mën a def ubbi def sa doxalinu bopp. Niki noonu itam yeneen structures yi nga xam ne état bi créé na ko ca loolu tax leen a jóg. Jar na ndaw ñi di leen gëstu, surtout ñuy jàng, di xool lan moo fay chance am, lan moo fay wërsëgam, lan moo ciy wàllam, pour bu ko mënee jëli mu jëli ko. État bi fexe na itam ci moom fa formation ci ni ñu créé 3FPT, loolu ñu créé mel ay ISEP. Xam ngeen ISEP itam, boo amee bac ñu defal la formation 2 ans, nga génn ak sa BTS pour mën a nga génn ak sa diplôme en tout cas professionnel pour mën a dem liggéey opérationnel. Te bari na sax ñoo xamante ni ci ay série littéraire la leen jële woon, yóbbu leen foofu. En tout cas ci domaine boobu état wu Sénégal mi ngi ciy def effort yu bari. Wax nañ ni 2025 bi sax lu war a tolloog 1377 milliards jagleel nañ ko ci budget bi, loo xam ne ci wàllu loolu la jëm, ci wàllu tàggat ndaw ñi, jàppale leen, former leen, préparer leen pour ñu mën a am fàggandiku, am xëy. Beneen défi bi ci am bi may ci dolliwaat muy ñeenteelu défi bi mooy absence d'incubation. Incubation mënut a ñàkk. Boo demee ci yenn réew yi day am ay incubateur, ay nit ñoo xam ne sax bu leen neexee dañuy créer seen organisation nekk ay incubateur. Kii dafa jàng ba pare, am na compétence, am na xam-xam, am na mën-mën, waaye xamul fan la jëm, amul lu ko fi yóbbu. Kooku bu demee ci incubateur bi daf koy recevoir, dalal ko, jàppale ko, commencé koo teg ci yoon. D'abord yow jàng nga ba pare, am nga compétence, mais xamoo sax nooy bindee CV bu baax. Nii la ñuy bindee CV, nii la ñuy détecter, nii nga war a mën a fexe ba yow sa bopp nga taxaw ci seetu daal ni man lan mooy samay point fort ak lan mooy samay point faible, lan laa am lu ma war a mën a jaay ci marché bi. Am na ñoo xam ni liñ mën bari na, liñ xam bari na, waaye boo leen ko laajoon dëgg-dëgg ñoom xamuñu ko, dañuy dox di ci yem rek. Toujours nga utiliser daal ni waaye yow ndeke mën nga lii, kaay yow du ma la bàyyi fii, kaay ma yóbbu la ci beneen domaine, xamoo ni mën nga lii. Moom ci boppam xamoon na ni mën na ko, waaye xam-xam bi mus ko musta yeewu ci boppam ni moom loolu war na koo mën a jaay wala mën na koo amal benn njëriñ. Ki jàng ba pare dafa war a def loolu, dafa war a càmbar boppam, xam ni man dëgg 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 nangam moom maa cay champion, ku ma fa fekk ma daan la, kenn mënuma ci. Su fekkee xam na ni am nañu ko ci man sax ay champion ci domaine boobu, mu dem di yokkaat ay compétences am encore ak di fréquenter champion yooyu pour bëgg a mel ni ñoom. Ay question nag, ay question la yooyu posé sa bopp. Jàng naa ba pare, dëgg-dëgg man làmb ji am na champion, football bi am na champion, mbay mi dégg naa am na champion, am na ci koy bay lu dul jeex ci biir Sénégal, ba ci yarum xar mi am na ci champion. Man nag man ci lan laa war a doon champion lan? Ah, boo mënutoon sa bopp nag yambar nga. Yambar moom mooy koo xam ni buñ naan na champion yëkkati seen loxo, du yëkkati loxo mukk, parce que moom jàpp na ni amul benn domaine bu mu war a man kenn. Moom lépp dañ ko ci daane, waaye du daan kenn kenn ci lenn. Kon ngir seen développement personnel, ngir seen avenir professionnel, Ngir seen autonomie financière ak lu ngeen bëgg ci àdduna bi, fexe leen a doon ay champion ci ay domaines. Kiy jàng dafa war a fexe doon champion ci benn domaine. Lu lii laay ni man maa ci man wala kenn duma ci man, wala ci ñi ci man laay bokk, ca loolu su ma moom laay jaay, wala moo loolu moom laay jëfandikoo su may. Kon incubateur bi daf lay jéem a xamloo yow ki nga doon, aider la, dimbali la ci côté boobu, ubbil la buntu nga mën a exploiter loolu nga am, loolu nga xam, loolu nga mën, loolu nga doon champion. Yow lii nga mën, soo ko bëgg a jariñoo nii ak nii ngay def. Ci du ci yam ci di la ko wan, day jàpp ci sa loxo. En général nag da nga koy fay, da nga koy fay. Ay nit ñu xaral la ñu doon léeg-léeg ubbi benn centre d'incubation di dalal ñi jàng ba pare lijaase yi, di leen waajal lañ war a am ci ay këyit, procédures yi ñu war a jaar, fu ñu war a mën a taxaw, ndax dama bëgg a créer entreprise, ndax ab start-up laa bëgg a defar, lan laa bëgg a def. Ñoom ñooy ànd ak yow ni nii ngay jaar ba boo bëggee lever ay fonds sax, ñooy ànd ak ñoo naan la barab sàngam am na ay fonds yu disponible, barab sàngam am mën nga faa am tant de millions, barab sàngam mën na faa am. Li mu lay laaj rek mooy nga am benn projet bu bancable boo xamante ni da nga ko mën a, dana am business plan bu leer. Su ko defee ñoom ñu mën laa accompagner, jàppale la sax ci nan ngay rédiger sa projet, defaral la sa business plan bu baax, mën ko déposer, jàppale la ci nga am fonds. Bu ko defee yow tam boo commencé nga fay leen seeni pourcentage. Am ñoo xam ne sax dañ lay bàyyi booy selon li ngay produire, la ngay am ci ay bénéfices ak profit ba ngay am, ca nga leen di la nga leen di fay ñoom seeni pourcentage. Loolu nag dafa néew, dafa néew ci suñ réew mi. Bu fekkoon am na, dana gën a baax ci ndaw ñi, ndax am na ñoo xam ni tey amuñu lu ñu fayee, waaye bu leen encadré la, jàppale leen, bu ñu liggéeyee mën nañ lay fay ay pourcentage. Su ko defee yow nga ciy gagné, yow en tant que incubateur, ñoom tam ñu ci mën a gagné, nga jàppale leen ci ñu gën a mën a yombal seen liggéey, seen insertion. Beneen bi mooy am na ay centre d'incubation yoo xam ni yu mel ni xooleen Sëriñ Mamour Moutala lii mu def Bambey ci UCAB bu Bambey. Da ngay jàng agriculture wala élevage, soo ko jàngee ba 3 at, 4 at la sax, ndax da ngay def année préparatoire ak 3 années de formation, L1, L2, L3. Soo paree dañ naan la c'est optionnel nag, yow yaay tànn. Dañ naan la bu la neexee nga dem ci incubation bi, dugg ci barab la bu ñu préparé bu yaatu, di la jox intrant ak matériel agricole yi nga soxla, jiw weeg ba la ngay soxla lépp, di la jox ndox, ni la yaa da nga doon jàng mbay, kaay jëfe ko, jëfe ko fii at moo xam ni loo bay yaa ko moom, loo fi li nga doon li nga d'ailleurs dañ lay jàppale ci li nga doon bay nga pratiquer ko. Beneen bi ci des, faaw nga pratiquer, faaw nga góorgóorlu, ndax dañ naan la loo fi am yaa moom. Jox nañ la jiw, suuf saa nga noonu, ndox maa nga noonu. Xamal nag ni durée bi nga fi war a am bu jeexee da ngay génn, parce que ki topp ci sa ginnaaw ñoom tam am seen lijaasa, dañoo war a ñëw ñoom tam. Léegi yow da nga naan naa fi gaaw bay li marché bi soxla, tel ko jaay, commercialiser ko, man ci am capital boo xam ni damay daal di dem tuuti laa ciy sox dolli rek, wala sax dana doy léeg-léeg pour mën a dem créer man sama ferme bopp, dem jënd samay xar, commencer développer, wala dem dugg ci yarum ginaar, wala dem bay, wut sama suuf, commencer créer sama ferme bopp, ndax am naa lu ma déparé. Pourtant loolu sa papa mun la ko woon a jox, sa yaay mun la ko woon a jox, keneen keneen mun la ko woon a jox. Mais incubation boobu duggoon nañ ko ci biir système bi, ci biir formation bi, ba booy génn doo génn loxoy neen. Bu fekkoon daara yi bala boo mokkalee alxuraan booy dem dañuy tegaale ci sa loxo benn somme bu am solo, enveloppe boo xam ne boo génnee da nga ci mën a commencer dem di sos bitig bu ndaw. Jàpp naa ne du bari ñuy mokkal alxuraan ñuy dem di def marchand ambulant wala ñuy jàng commencer jàngiwaat métier. Loolu mooy incubation. Gunge ki doon jàng dafay manqué ci dañ ko war a créer. Am na fi, dëgg la, am na ñu koy xalaat, am na ñu nekk seeni projet, waaye dëgg-dëgg sentiment wu xam ni dafa jot sëkk ca nécessité la pour ñu def ko pour mën a créer emploi. Yaakaar naa ni jot na fi ñu toll ni ñu gën koo dekkal ci xel yi.
Am na fi ay ministère, microfinance ci la bokk, yoo xam ni mi ngi jàppale étudiants yi ak ñiy jàng ak diplômés yi, ñuy créer ay coopératives, di mu leen di accompagner ñoom tam, di leen yombalal liggéey, surtout ci microfinance ak solidaire, ngir ñu mën a économie solidaire, ngir ñu mën a ñoom tam mën a teel a yegg ci def am ay levée de fonds wala di organiser wu di mën a créer en tout cas seeni domaine d'exploitation. Kon yooyu daal yu am solo la yoo xam ni noté woon nañ ko, peut-être bunt la boo xam ne du jeex mukk. Liñ ci wax itam du jeex mukk, ndax peut-être bu fekkonte ni day domaine ubbeeku, ñi bëgg a laaj di laaj, ñuy wecconte ay xalaat, di jubbante jubban, léeg-léeg ñu kenn ku ne jubbanti sa morom peut-être ci gis-gis bi wala corriger laa bëgg a wax, dana gën a am solo lool. Waaye jàpp leen ni kuy jàng moom nam doon amee bu njëkk dafa xewi. Di jàng ngir jàng rek, ñu naan dafa bëgg a doon borom xam-xam, dàqonte wut ak dara nag li fa nekkoon ci ay valeur. Demal jël kunkaati man la fa Sëñ Tuubaa doon wax, lépp valable ba léegi. La tastaxil bi rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu. Loolu dàqante wut ak lii ñuy wax nii. Loolu li muy wax mooy ba teel di séentu, di xamtiku, di teel a wut njariñ ci li ngay jàng ba tax nga teel koo bàyyi ba yëggoo ci fi nga ci war a yegg. Loolu la sëñ bi di moytuloo. Waaye néew la booy jàng bul bëgg a bu ci bëgg am métier wala nga bëgg cee jariñu bu ëllëgee, ndax moom moo ñu wax ni talabul xalaal fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Kon talabul xalaal kon daf ñoo digal ñuy wut lu ñu sàkkoo am leew ak di ko dundee. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko. Kon loolu wax nañ Seydina Ali daana wax naan na ngeen jàngal seeni doom lu dëppook seen jamono ci ay métier, lu dëppook seen jamono ñoom, te bu leen leen jàngal yéen li ngeen jàngoon wala li ngeen doon. Loolu yëpp lu am solo la loo xam ni ci wàllu diine dañuy jël valeur yooyu jëfandikoo ko, dégg ko ni ñu ko war a déggee ci jamono jii ngir mu mën ñoo accompagner. Ñu soppi daal nii ñuy jàngee. Jànguñu tubaab ngir dégg tubaab, jànguñu arab ngir doon ay shu'ara ak i udaba rek yem ca. Lan looy dundee après? Lan ngay contribuer ci développement réew mi? Kan ngay mën a may nit fursa mu am liggéey sax? Yow moom, yow mi ko def, yow mi nekk yow shaa'ir bi wala adib bi, doon ab shaa'ir wala adib dàqante wut ak nga mën a spécialisé wu ci beneen domaine te mën ko exploiter. Yooyu dañ koy yóbbaale rek. Dégg tubaab dàqante wut ak loolu, dégg anglais dàqante wut ak loolu. Waaye nañu fexe ba surtout intelligence yi xew ci jamono ji, wàllu technologie, wàllu technique, wàllu science. Xam nga ni waa daara ji, man gëm naa ne buñ ci sóoboo ñoom ñoo ciy man, ndax Yàlla may na leen ci ay xel lu mayut ñenn. Te it ay résultats yu bari, Sëñ Fall Bousso Assane li ñuy def fii wane na ko. École yoo xam ne dañ naan rêvé, dañ ko daan dégg, léegi ñu ay arabisants di fa dem, di fa am ay résultats yu kawe, di génn di nekk ay médecins ki di spécialisé wu ci yoon domaine, wane na ko. Daara ji ñu nekk fii ci Ndakaaru lañ fa génne ci ay techniciens ci domaine yu ne, électromécanique, informatique ak yeneen, ba produire ay ingénieurs yoo xam ne bac arabe lañ amoon, wane na ko. Kon nañ ubbi bunt yooyu ngir di ci mën a créer insertion yu gaaw ci amal réew mi njariñ. Maa ngi leen di jégalu ci waxtaan wi, xaw na désorganisé wu tuuti, xaw cee xir rek moo ko waral, ndax léeg-léeg lu ñu jàpp ne mën naa am njariñ ñu indi ko, bañ a tënku ci niñ ko plan bi ñu ko tegaloon. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq, ba li fi am njariñ ci waxtaan wi ñu mën koo jariñoo, li ci ay njuumteeg rëq-rëq suñu borom jubbantil ñu ko ci suñu dégg-dégg ca jégal ñu ci, jégal ñu itam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sukran Oustaz, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal ci ni nga abordé thème bi, am na solo lool. Comme ni nga ko waxee rek, xañ na ni nga ko planifié woon kiiwoo ci noonu ngir xataayu waxtu wi, waaye xeeti thème yi dafa nekk xeeti thème yoo xam ni lu ci bëri ci afkaar yi li ngay wax bi nga toogee rek nga koy kii, waaye nekku sax looy préparé. Mu nekk thème bu comme niñ ko waxee woon, concerné képp koo xamante ne si da ngay jàng, moo xam ci langue booy jàngee, moo xam arabe ngay jàngee wala français wala lu mën a doon.
Ndax bu ñu wax l'insertion des diplômés sur la marché du travail, loolu ñëpp la concerné, moo xam ki jàng arabe la, moo xam ki jàng français la. Dafa fekk ne ñun ñi nga xam ne dañoo jàng arabe, dañ cee am tuuti problème, parce que ñun lañ ci gën a léser ci côté boobu. Parce que comme ni nga ko waxee, boo jàngee arabe ba pare, da ngay jàpp ne rek yow leen rek nga man, muy dem defi formation jàngale wala nga dem defi formation nekk professeur wala yooyu. Te xaj na loolu romb na foofu. État Sénégal sax, boo xoolee, teg na ay jéego yu mag ci année yi jàll ci jàppale ñi ñuy tuddee les arabisants, ba créer leen ko benn agence boo xamante ni si ca palais la nekkoon. Ginnaaw bi mu yokkaat ko, def ko délégation, muy délégué général aux affaires religieuses ak les institutions pour les diplômes arabes, nga xam ni ku ñu suñu mbokk moomu di Djim Dramé moo ko jiite. Lépp ngir bëgg arabisants yi gën a contribuer ci li ñuy tuddee maanaam marché public bi, maanaam ci li ñuy tuddee travail. Mu wax ci lu am solo nag, mu wax ci lu am solo, wax ni jàng, nit ki bu koy def dafa war a gëm ni war na cee mën a jariñu. Loolu lu am solo la, moo xam langue arabe la wala français wala lu mu mën a doon, parce que wax na, leeral na ko ci njëlbeen gi, barrière linguistique léegi amatul ci àdduna bi. Ki jàng arabe jàpp ni moom bu paree warta man dara, wala ki jàng français rek moom métier sàngam, ki jàng français rek moo ko war a man, métier sàngam ki jàng arabe waru koo man, wala ki jàng daara waru koo man. Loolu jamono weesu na foofu léegi. Mu wax ni ñun ñi nga xam ni dañuy jàng sax arabe dañoo war a gën a góorgóorlu te xam ni langue arabe moo fi jiitu sax langue bi nga xam ne mooy langue colonisateur bi, jiitu na ko fi ay siècles yu baree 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 bari. Lu am solo la. Mu wax ne nag chômage bi nga xam ne dañ ko seetlu fii ci Sénégal, muy lu metti loo xam ne dañ koy dund, te li ëpp ci ndaw ñi mu féete fa, ndax ñun ñi nga xamante ni si ñooy ay ndaw fii ci Sénégal, bu ñuy wax chômage xañ na ñoo tax. Bëri na ay asbaab yu koy waral, mooy ay causes yoo xam ne ñoo koy sabab. Loolu tudd na ci lu mel ni maanaam nit ñi pasar pasare suñu ressources naturelles yi, nga xam ni lépp dañ koy jaay jox ko européens yi, ba nga xam ne européens yi ñoom dem nañ ba nga xam ne ñoom ci suñ ñun la ñuy sukkandiku pour dund. Te loolu ñun buñ ko valoriser woon dëgg-dëgg, mën naa am mu amal ñu suñu njariñ. Maanaam activité gi war a am dëgg-dëgg ci shabaab yi ak ci ndaw ñi, loolu tamit dafa des bu baax a baax. Ak li ñuy tuddee ressources humaines, nga xam ne moom lañ gën a néewal doole, loolu dafa am lu doy waar loo xamante ni si maanaam dañ mu wax ni loolu nag pour ñu jógee ci, il faut maanaam nag ñu def li ñuy tuddee enseignement de qualité. Maanaam mooy ndax réew mi saa yi bu ñu ko bëggee tabax, lii ñuy jàmbat muy maanaam insertion diplômé yi, maanaam mu jóg fi, nee na dañuy tàmbale ca reen ba, ca racine ba, mooy fexe ba tabax système éducatif bu dëgër a dëgër boo xamante ni si dana dëppoog après li nga xam ni loolu lañ soxla ci li ñu tuddee marché d'emploi bi. Loolu nee na foofu lañ war a dellu. Nee na foofu rek mooy fi nga xamante ni si fi lañ mën a sukkandiku, fexe ba dëppale maanaam li ñuy tuddee formation professionnelle bi, dëppale ko li ñuy tuddee marché d'emploi bi. Maanaam nit ñi li ñuy jàng, ñu fexe bay def loolu, ndax mënoo jël sa temps bi yëpp def ko ci ay at ci jàng dara, te ku ne xam ne li ñu tuddee ta'limul académie, li ñuy tuddee njàng mu kawe mi, bu ko nit dee jàng, ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla boo paree am ca dara tax, ndax bu doon loo bind ak am ci dara ak kii rek, bind rek wala loo xam wala xam say farata wala yooyu, am na foo xam ne boo fa yemee dana doy. Waaye say boo demee bay jàng bay am licence, dugg ci master ak yooyu wala doctorat, loolu li ci boo paree maanaam man cee jariñu, amal ci sa bopp njariñ, amal ci société bi njariñ, moo ko tax a jóg. Mu gis ni nag problème bi gën a am ci àdduna léegi bokk na ci nit ñi dañ ci gën di diplômé, waaye dañuy gis ni léegi emploi day gën di jafe. Loolu dafa am ay asbaab yu ko waral. Mooy lan moo tax nit ñi ñëpp léegi dañuy jàng? Maanaam boo xoolee ñiy jàng léegi bëri, ñàkk a jàng moom léegi daanaka dafa xewi moom, bañ a jàng loolu moom amatut, loolu moom àdduna dépassé na ko. Maanaam am sa doom yóbbu woo ko mu jàngi, loolu moom jamono weesu na ko. Léegi kay compétition bi fan la nekk? Mooy compétition bi mi ngi nekk dëgg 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 bu ñu jàngee ba pare, léegi njàng moomu nan lañ koy jariñoo, maanaam nan la ñuy mën a exploiter li nga xamante ni si moom lañ jàng.
Ñu gis ni léegi nit ñaa ngi gën di diplômé, mais liggéey day gën di ñàkk, di problème di gën di am. Loolu dafa am ay asbaab yu ko waral. Loolu nag am na yoo xamante ni si moo ko waral. Ba ci njëkk mooy li ñuy tuddee avancement technologique da koy waral, parce que da ngay gis ni léegi lu nit daan def, lu li ñuy tuddee amil bi daan def, juróomi nit di ko def wala juróomi juróomi, léegi da ngay gis nouvelle technologie bi tax na kenn nit mën naa toog ci benn appareil am, wala mu nekk ci benn robot, wala mu nekk ci benn ordinateur am, di ko commander nu mu ko neexee. Loolu tamit day tax ñiy jàng war a gën a xam ne léegi compétition bi dëgg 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 mi ngi ci xam-xam bi, ndax saay bu ñu demee ba benn liggéey taxaw, juróomi nit war koo séq, sa am li ci ëpp dañuy xool ko ca ëpp compétence mu def. Moo tax yow miy jàng, bul xeeb dara ci li ngay jàng. Boo waree dégg français dégg ko, boo waree dégg anglais dégg ko, boo waree dégg espagnol dégg ko, boo waree dégg arabe dégg ko, parce que mën ngaa dem ba liggéey taxaw, nga war a xëccoog nit dara, maanaam mu gën laa dégg anglais rek tax mu nangu liggéey ba ci yow, wala mu gën laa dégg français, nga jàpp ne yaa ko ëpp mustawa wala dara, fekk booba fam la rawee mooy lan? Dafa am lu benn compétence bu nekk ci moom bu nekkut ci yow. Kon mu gis ni loolu lu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax, fexe ba dëppale njàng mi nag, bañ koo bàyyi rek ci njàng mañ nekkoon bu njëkk, li ñuy tuddee almuxaarabatu bin nusuus, bañu bàyyi foofu rek, waaye di jàng li ñuy tuddee mun approche par la compétence, mooy di jàng, fexe bay jàng compétence. Loolu nag, comme ni mu ko waxee sànq, mooy faw ñu changer système éducatif bi ba nga xamante ni si rek njàng mi rek di dootul nekk rek li ñuy tuddee naqlu turaasul mutaqaddimiina, mooy lii kat sama maama ko doon jàng wala moo ko doon wax, diw nii la ko waxee woon, nga xam benn turaas la bu ñuy naqal rek ci afkaar, ay afkaar, waaye day nekk loo xam ne léegi lu nit war a man la. Loolu lu am solo la. Nee na loolu suñ ko defee mooy tax maanaam ñu mën a dëppook li ñuy tuddee marché d'emploi bi nga xam ne moo tolloog àdduna bi. Kon loolu lu am solo la. Ñëw na ci taxaddiyaat yi, loolu xam naa bëri na ci loo xam ni développé na ko sànq, jarul ma ci taxaw. Loolu daal moo ci ëpp solo. Beneen tawsiyaat yi nga xam ne moom la mujjee mooy nit ku ne daal war naa xool li ñuy tuddee critique personnelle, mooy boo jàngee ba pare ngay defar, ngay xool di diagnostiquer sa bopp nag, di xool man lan laa man wala lan laa bëgg a doon ëllëg. Loolu am solo la, nga teel cee orienté sa bopp, teel cee tàggat sa bopp. Bu dee ay compétences yooyu dolli sa bopp, nga jéem a jël compétences yooyu nga dolli ko sa bopp ci sa wàllu jàng. Bu dee ay formation yooyu soxla, nga jël formation yooyu dem defi ko ngir tàggat ci sa bopp. Loolu mooy tax boo demee ba ci marché mondial bi, ba compétition bi taxaw, su ko defee yow di nga mën a am ay services yoo mën a compétir liggéey. Loolu tamit fexe ba tamit di fexe di góorgóorlu di chercher li ñuy tuddee ay mashru'at al istismar, ay investissement, bañ a nekk nit koo xam ne rek, comme ni mu ko waxee, da ngay dund ci salaire. Kenn bu mu jàng ba pare rek bëgg a tënk boppam ci ratib shahri yi, ndax moom nee na ratib moom bokk na ci moom màndargay ndóol, mooy koo xam ne su weer dee rek nga xam ni maanaam benn 500 000 francs lay am, ca ngay yem. 500 000 francs boobu léeg-léeg mu mën a sadd say francs, say besoin, léeg-léeg du ko mën a sadd, léeg-léeg nga soxla lu ëpp loolu doo ko mën a am. Loolu lépp nag mooy ki nga xam ne dafay tënk boppam ci li ñu tuddee ratib, mooy jàpp na ni moom dañ ko war a employé, waaye chaque jour dafa war a nekk ni koo xam ne dafa war a nekk ki employé doomu aadama yi. Kon lii mooy Maodo bi nga xam ni sëñ Yankoba ñëw na ci. Xam naa dama doon def benn rappel bu gaaw rek ci niqaat yi nga xam ni tënk naa ko ci waxtaan wi. Kon Yankoba, wax dëgg Yàlla rëcc woon lañ la doon joxe thème bi, gis nañ ni nga ko abordé. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom yokk sa xam-xam bu baax a baax te yàggal la fi ba li nga yéeneel xeet wi ak yéeneel ko murit gi, liggéeyal ko yéeneel Azhar gi nga xam ni ci nga bokk. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jàppandal la ko te may la ko. Daara ji nga xam ne ñooy organiser thème yi tamit, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci góorgóorlu gi, ndax wax dëgg Yàlla ñi ngi tasaare xam-xam, ñi ngi tasaare tamit ay kii yu am solo. Xam naa beneen bi ci topp mooy dañuy suba ci Ramadan di 11 Ramadan fas yéene ñoo ànd ak yéen ci benn thème bu ñuy wax atadaamunu fil islam ahamiyatuhu wa suwaruhu, ànd ko sëñ Mbàkke Lo Muhammad mooy ka muxaadir, incha allahu taala, ci même waxtu wi, ci même lieu bi. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.